Billahi samil xalim al baaxil xadim mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, comme niñ koy faral di amale fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daare Kamil, te ñu ñëw ci 13 fan ci weeru koor, tombeek le 3 mars 2026, ñu ñëw ci thème bu am solo te mu nekk présentation de thèse, la vision civilisationnelle de Cheikh Mouhamadul Mountakha dans la construction de l'être humain. Ki ñu ko war a amal nag nekk sunu sëriñ, Sëriñ Abdul Hakim Mbacke. Ki mu war a fegool jotaay mor ko modéré nekk Sëriñ Saliou Jonn. Comme niñ koy faral di amale rek, saa bu nu amalee waxtaan wi, dañ koy parrainer benn école wala benn institut. Tey nag école bi ñu ko parrainé moo nekk GESMAF, nekk groupe scolaire Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, nekk fële te Jannatu Mahwa, te directeur bi nekk Serigne Cheikh Ibrahima Dieng. Xam naa ci njeexintalu émission bi sax, incha Allahu rabbi taala, dañ ko jox kàddu gi, bu ko defee mu indi kàddu école bi. Mu mel ni tamit bi muy ñëw ànd naag ak délégation bu am solo, ñu mën cee jàpp rek directeur pédagogique bi mu nekk Serigne Modou Faye ak professeur Cheikh Fall ak monsieur Babacar Thiam ak oustaz Thiaw. Kon xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox le modérateur Serigne Saliou Jonn kàddu gi, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Kon Serigne Saliou, bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillahi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ubbee kàddu gi ci turu suñ borom, waaye di yëkkati ay nuyoo ak i ziyaar ya gën a sell ak i ñaan di ko jëme ci ki nga xam ne mooy kilifa ak dëkk bi, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér ba mott li mboolem ay naalam. Waaye di ñëw ba ci barab bi nga xam ne ci lañ nekk, di nuyu di ziyaar ki nga xam ne mooy mudir bi, di ki nga xam ne moo ko jiite, mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Jatara. Naka noonu lajna ilmiya bi nga xam ne ñoo yore wàllum xam-xam bi di doxal jotaay yi ci koor gi, di lajna althaqafiya attaabia li maktabati Cheikh Ahmad al Xadim, di commission culturelle bi nga xam ne ñoo yore wàllum xam-xam bi ci biir bibliothèque bi, te Cheikh Mahamadou Bachir jiite ko ak mboolem ñim ci àndal, di ziyaar Serigne Ousseynou mi nga xam ne waxtaan yi lu ci bari rek moo koy coordonné, ak ñëpp rek ñi topp seen ginnaaw. Di jagleel ab nuyoo kub ziyaar kilifa gi nga xam ne moom la ñu àndal, mu war a taxawee waxtaan wi. Xam naa dinañ ñëw ci def ab taqdim, muy li ñuy wax préface ci wàllum waxtaan wi, ñëw tuuti ci ay jaar-jaaram, muy Cheikh docteur Cheikh Abdoul Hakim Mbacké. Naka noonu école bi nga xam ne ñoom lañ fi dajal tey jii, ñu war a teewe waxtaan wi, di école Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, te kilifa gee toog, Cheikh Ibra Fall Dieng, yaakaar naa doon mudir bi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di def jéego bu gaaw rek ci li nga xam ne moo ñu fi tax a daje, muy waxtaan woo xam ne mu ngi jëm ci gaaral, muy exposition benn thèse doctorat bu am solo boo xam ne ci at mi ñu nekk nii ci lañ ko soutenir. Waaye mu nekk thèse boo xam ne nekkul thèse comme thèse yëpp rek, waaye thèse bu am ak jagle la ci wàllum xam-xam niveau général ak ci wàllum fànn bi nga xam ne moo ci la ko borom bind doon ko ci gëstu, mu am solo lool. Buñ duggee ci biir, rawatina bu jëlee kàddu, dina gën a leer. Ñu ñëw ci lu gàtt rek ci ñaar ba ca jiitu, mooy ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi, Bi ci dolleku mooy jëmmi waxtaan wi ci boppam ci lan la jëm. Ki war a def waxtaan wi, junj naa ko léegi, mooy Cheikh Abdoul Hakim Mbacké, di koo xam ne ci doomi dëkk bi la bokk, nga xam ne fi la feeñe jamono, bokk ci askanu xam-xam moo xam ne taxawaay bi mu taxawee nii, buñ ne bërëb sàngam la bokk, du doon lu bette, ndax doy na ci sëkk rek muy taalibe waaye di doom ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al Xalifa, yàlla na fi yàgg te wér te suñ borom sàmm ko. Waaye yemut ci lool rek, ndax képp koo xam ne nee nañu sëñ Muntaxa mooy waajuram, sëñ Basiiru nekk maamam sëñ Tuuba, bu nekkee ci xam-xam ak diine warta bette. Waaye moom yemul ci askanoo googu rek, waaye daa jóg ba mu waree jàng, Cheikh Mahamadul Muntaxa yóbbu ko mu jàng alquran ci 5 atam. Ci la tàmbalee jàng alquran ba sori ci, ba jeexal benn xaaju kaamil bi, ba dal xaaju kaw bi, ba yegg ci qaalal mala'u. Foofee ci ak tënk rek ci la suñ boroom dogale mu jóge foofa dem ci daaray sëñ Muntaxa yi nga xam ne mooy Daaru Tanzil, muy daaray xam-xam ak alxuraan ju màgg màgg ju am solo. Ki ko njëkkoon di jàngal nag mooy Sëriñ Basiiru Lo, doonoon kenn ci waa daaray kaamil Daaru Minan, waaye dem na sax ba jiite ko, bokk ci imaam yi nga xam ne ñoo jiite ci jumaay Daaru Minan yi. Kon kooku kilifa la, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba mu jógee foofu, sëñ Muntaxa Jeng moo ko doon jàngal fee ca Daaru Tanzil. Fa la yeggalee mokkal alquran ginnaaw ba mu wàccee ay yoon, waaye bind ko beqi, bind tamit kaamil. Yaakaar naa noonu lañ koy waxee ci daara yi, bind beqi ak bind kaamil. Nga xam ne bind na kaamil alquran boo xam ne fi mu nekk nii, comme ni ko ñëpp di defee ba tabaarakallah, tàmbali woon beneen nga xam ne daa mel ni liggéey na ci lu am solo. Jamono yi muy bind nag ci la sooboo njàngum xam-xam ci pëstéefam moom ak engagement am, ndax yëg na ne daa war a doon borom xam-xam, daa war a xam li mu war a xam, te li mu war a xam bari na, te da cee war a teel a soobu. Ci la tàmbalee njàngum xam-xam, jàng lu bari ci téere sëñ bi, tàmbalee Tazawudu Sixaar ba ci ya ca topp, waaye dem ba téere Risaala ci wàllum xam-xam yi aqida yeeg tasawuf ak wàllum fiq. Waaye ci wàllum langue arabe tamit jàng na ci ba yegg ci téere boobu ñuy wax alfiya. Te yooyu ay téere la yoo xam ne buñ ko waxee ci réew mi di Sénégal, daa mel ni buñ doon natt boroom rek mën nañ ne boroom daa mel ni sori na lool ci wàllum njàng, waaw, ci wàllum majalis. Loolu nag tax na mu am ak yombal lool bi mu sóoboo ci njàngum li ñuy wax njàngum école, mu defe ko fee ca Ndaam Al Azhar, daara Cheikh Mahamad Mourtada. Waaye bi mu ñëwee 2 at la fa am def BFEM, naka noonu ñetteelu at ba mu def bagu état bi nga xam ne moom la ñu tëral te nguur gi tëral ko ngir jàngkati arab yi. Loola mu ngi dox diggante 2012, 2013, 2014, 2015. Foofa tamit def na fa ak góorgóorlu ba jàngaat fa wàllum français, tàggatu fa ba foofa la amee certificat, fa la amee tamit BFEM, certificat français ak BFEM boo xam ne bu franco arabe la, muy lu ama am solo, boole kook li nga xam ne moom la nekkoon ci njàngum daara ja, école ba. Ba ci 2015 jooju bi mu amee bac rek, ci la suñ borom tawféexal ko mu dem fee di réew mi nga xam ne moom la ñuy wax Maroc, ci université Qadi Ayad. Foofee fa la defee li ñuy wax licence. Licence boobu nag mu ngi ko bindoon ci Soxna Jaaratullahi Buso, muy ci biographie am. Waaye Ci côté wàllum philosophie ak wàllum moral. Mu ngi tolloon ci 127 pages. Naka noonu ba mu amee licence boobu taxawul, dafa continuer dal di dem ci kulliya boo xam ne ni luga arabiya la. Waaw, wàllu master bi, école bu ñuy wax muassasatu daaril hadis al xasaniya bi Ribaat, ci jaamia Qarawiyin, foofee la defee master. Master boobu nag mu ngi ko defoon ci wàllum usulul fiq, nga xam ne mawdu ba, thème ba mu nga doonoon nazariyatul umum wal xusuus inda al imam al Qarafi min xilaali kitaabihi al aqdul manzum fi l xusuus wal umum wa atharuha fi l ijtihaad al fiqhi. Yaakaar naa mu ngi toll woon ci 400 page ak lu tegal. Loolu nag mu ngi nekkoon ci atum 2019 2020. Ba at mii ñu nekk nii ci la Yàlla defaat tawféex, mu soobu woon la ko jiitu ci def wàllum doctorat. Ginnaaw bi mu amee rek master 2020, bi mu sooboo ci doctorat bi, amoon yéene li nga xam ne moo nekkoon masteram mu développé ko, gën koo yaatalaat, mu nekk doctorat. Waaye bi mu demee ba war a yegg ca cëppaandaw la, fekk na mu ngi woon ci yeneen liggéey yoo xam ne mooy lii muy bëgg a gaaral. Ba mu ca yeggee, mu dal di indi loola, sàkku ñu soppil ko, mu joxe boobu nga xam ne moom la mujj indi, te mu jëm ci liggéeyub Cheikh Mahamadul Muntaxa ci wàllum xam-xam, ngir moom mi yëg-yëg bi mu ci am ak yàgg gim yàgg jànkuwanteeg ay mbindam, ba yëg ne lii kat ab école de pensée la, yamatul rek ci ay mbindi kese nii, waaye école de pensée la. Kon loolu bi li ma leen doon junj ne leen doctorat bi daa mel ni du comme doctorat yëpp, parce que Sénégal fi mu ne nga gis fi doctorat boo xam ne dafa théoriser benn école de pensée yombut. Man yaakaar naa ci moom mi laa ko doog a gisee. Du ma ne nag amul, waaye ci moom mi laa ko doog a gisee. Waaw, kon moo tax ma ne leen thèse la, mais nekkul comme thèse yëpp. Kon yaakaar naa ne mu nekk ci 700 page ak lu tegal, di lu am solo. Mu bindoon ko ci at tasawur al xadaari li Cheikh Mouhamadin al Muntaqa fi binaa il insaan. Maanaam sëñ Muntaqa, imagination bi nga xam ne moom la am, ba nga xam ne wàllum civilisation, ci wàllum civilisation la jëm, waaye lépp rek di ay xalaat ak i mbind ak i doxalin yoo xam ne lépp rek day jëm ci lan? Tabax doomu aadama. Waaw, tabax doomu aadama, tabax doomu aadama ci mboolem wàll yi, ci xalaat, ci jikko, ci diine ak ci xeet yooyu yépp. Nga xam ne bi mu duggee ci biir, ci tënk rek, indi na ci yu ama am solo. Mooy def na benn bunt boo xam ne mu ngi jëm ci maanaam théoriser li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom ngay tàbbee ci biir gëstu bi. Naka noonu def na laltaay boo xam ne mu ngi jëm ci ki nga xam ne moom lay théoriser ay xalaatam, muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ak jamono yi nga xam ne moom la jaar ba mën a indi xalaat yu mel nii, ak yi ñu bind ci moom ak i mbindam moom ci boppam, muy lu am solo. Ginnaaw ga nag mu def ko ñetti bunt. Bunt bu njëkk ba jëm ci nazariyatul maarifa, mooy connaissance. Beneen bi jëm ci wàllum al wujud, nazariyatul maarifa al wujudiya. Waaw, beneen bunt bi mu ngi jëm ci nazariyatul axlaaq wa diin wala wa tadayun, nga xam ne mooy yooyu nga xam ne philosophe yu njëkk ya moom lañ daan tëral ci wax ne école de pensée faw mu dajale yii yëpp. Waaw, te loolu daa mel ni moom bi mu ko gëstoo ba gis ne mu ngi ci biir mbindum kii nga xam ne moom lay def, waaw, moom lay théoriser école de pensée, Mu gis ne yooyu yëpp dajale na ko, xëy na sax ba am yeneen yoo xam ne ci ay jagle amaat na ko. Mu ne lii kat dañ ko war a jëmmal, dañ ko war a feeñal. Waaw, kon loolu la ñëw ngir taqdim leen ko, jox leen ko, ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu ak àdduna bi yëpp. Bismillah sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin xayril anbiyaai wal mursalin. Wa ala alihi altayibin wa asxaabihi alsaalihin wa xadimihi mujaddidi ddin wa kulli man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jotaay bi, di ko tàmbalee ci Sëriñ Saalix Jonn mi mujjee yëkkati kàddu, ak kilifak barab bi, Sëriñ Muntaqa, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Jatara, fii ci Daaray Kaamil, maktabatu Cheikh Ahmadul Xadim, ak ñim àndal liggéey bi, Sëriñ Bachiru, Sëriñ Xoseynu ak allajna ilmiya bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu ak mbooleem ñi teew ñëpp ci jotaay bi, rawatina ñiy jógee ci école Cheikh Ablaye Fall Ndar, ci Mour Ablaye Fall Ndar fii ci Touba, ak képp ñëpp ñuy topp jotaay bi. Ñu ngi leen nuyu nuyoo ba gën a mat, ba gën a tedd, muy nuyoo bu lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw nuyoo boobu, ñoo ngi am mbégte bu baax di ak cant ci jëme ko ci ñi yore liggéey bi maktaba bi, ci jotaay yu am solo yi ñuy def di ko dundalee weer wu màgg wu tedd wii, te mooy shahru ramadan al mubarak. Nga xam ne ab école la boo xam ne doomu aadama yi, jullit yi, at mu jot rek mel ne dañ ci duggaat, jàngaat ci seen bopp ci wàll yu wuute wuute. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Te mooy ragal Yàlla, xam Yàlla, jàngaat Yàlla, ragal, jàngee ci ragal ko, muy taqwa googu nga xam ne moom la suñu Borom wax ne moo tax mu digle koor. Waaye it ci barab, ci dëkk bi ak ci barab bii nga xam ne it lu am solo la ci dundalaat barab bi it ak dëkk bi ci xam-xam ak ci fàttalente ci li ñu indi fii ci àdduna. Noonu yi ka suñu Borom waxee, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Nga xam ne doomu aadama suñu Borom da ko wàccee ci kaw suuf ngir mu nekk ab xalifa, ngir mu wuutu ko ci gëstu ko, xam ko, jaamu ko, dund ko, dundal suuf si. Kon lii yëpp ay jotaay la yoo xam ne day dugg ci biir loolu. Kon ñoo ngi bu ñu ci woowee ci ñu indi ci loo xam ne jàpp nañ ne mën naa indi njëriñ ci biir liggéey boobu, kon loolu am nañ ci ak cant bu baax a baax. Kon ngir ñëkkantu ak waxtu wi, li ñu sàkk ci ñun rek mooy liggéey bu ñu defoon, liggéeyu xam-xam bu ñu defoon ba àggale ko bu yeggut, te mooy teesub doctorat bu ñu bindoon ba soutenir ko, tuddee woon ko at tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadoul Mountakha fi binaa il insaan, mooy giseen wu xóot wu yaatu wi Sëriñ Muntaqa am ci wane ko, bind ko, jëmmal ko ci kaw suuf ci tabax doomu aadama. Loolu mu nekkoon ab thèse de doctorat, ab téere bu yaatu boo xam ne dañ koo bindoon ba jébbal ko fële ca université Mohammed V ca Maroc. Ba bu yeggul lañ ko soutenir. Ak doonte ñëkkoon nañ cee def aw waxtaan wu xawoon a tënku, waaye ngir ñoom it waa maktaba bi ak lajna bi yaakaar ne Xañ na ña koy topp mën naa wuute, ñi fekke war waxtaan yi mën naa wuute. Bu ko defee kon gën koo yaatal dana ci baax, moo tax ñu sàkkuwaat ko. Kon loolu mooy càkkutéef li. Kon dañuy daal di jublu rek ci loolu. Ni ko sëñ Saalix tijjee, yaakaar naa ne kon daal xam nañ kon fan la waxtaan wi jëm, te mooy loolu. Ñëkk na juñu ci neen laa ko tëralee, waaye loolu yëpp dana ñëw ci waxtaan wi. Kon damay ñëkk a wax nan laay tëralee waxtaan wi. Li ci jiitu mooy damay ñëkk a gaaral thèse de doctorat boobu wala téere boobu mu bind tuddee ko at tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadoul Muntaqa fi binaa al insaan. Nan laa ko tëralee, nan laa ko bindee, ci ban plan laa ko tëralee, lan moo nekk ci téere boobu fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee ci tënk. Bu ma ca jugee nag soog a leeral ay yenn yu am solo yoo xam ne baax na ñu tudd ko ba nga xam ne danañ xam li ëpp solo ci li nekk ca téere booba, ci thèse de doctorat booba. Bu ko defee loolu kon dañ cey jukki ay diggante yoo xam ne dana leeral dëgg-dëgg li nekk ci biir gannaaw bu ñu xamee nan lañ ko tëralee. Buñ jógee ci loolu nag, kon soog a wax résultat yi génnee ci thèse boobu ak buntu yu yees yi nga xam ne thèse boobu wala téere boobu mën na koo tijji, ak yi nga xam ne sax tàmbali na koo tijji ci xam-xam ak ci wàll yu wuute. Kon thèse bi wala téere bi mi ngi tudd, ñu ngi ko tuddee at tasawul xadaari, ni ma ko waxee sànq, li Cheikh Mouhamadoul Muntaqa fi binaa'il insaan. Loolu nag niñ baaxoo bindee recherche académique, bahs académie, mooy mbind mi ñu bind jébbal ko ab université, rawatina ci état bu doctorat. Noonu lañ ko bindee, tàmbalee ko ci muqaddima, ab introduction boo xam ne dañ ci leeral li tax dëgg-dëgg thèse bi ak thème bi ak ci contexte bi mu ñëw ak solo si ak méthode bi ñu ko bindee ak li ci nekk ak yu mel noonu. Ni ñu baaxoo bindee rek introduction académique, falaa ko moo ko tijji, ab muqaddima, ab introduction. Soo cee teg benn madxal, beneen prologue, beneen introduction boo xam ne ngir leeral, moo laa tuddee madxal ila tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadoul Muntaqa fi binaa'il insaan, wala madxal ila madrasatil xikma al mutafaadila. Kon loolu moo ci tegu, loolu danañ ci ñëw. Bu loolu jàllee nag, ñu teg ci ñett bunt, ñett chapitre yu mag yoo xam ne bu njëkk bi ñu ngi ko tuddee nadariyatul maarifa fi fikr al insaani wal islami, mooy théorie de connaissance ci pensée humaine et islamique. Buntu ñaareel bi mooy nadariyatul maarifa al wujudiya wal insaniya wal ijtimaiya wal taarixiya inda Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mooy théorie de connaissance ci wàllu al wujud, te mooy adduna bi ak univers bi ak wal insaniya, ak doomu aadama ak société bi ak wàllu histoire doomu aadama ci kaw suuf, ni ko Sëriñ Muntaxa gisee, wala théorie de connaissance daal ci ni ko Sëriñ Muntaxa, ni ñu ko mënee génnee ci mbind yi Sëriñ Muntaxa yi. Loolu mooy buntu ñaareel. Buntu ñetteel bi nag mooy troisième bi, ñu ngi ko tuddee nazariyatul axlaaq wa diin wa tadayyun inda Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, mooy théorie li ñuy wax éthique wala morale, théorie de morale wala éthique ak wàllu question de religion, diine, nan la ko Sëriñ Muntaxa gisee ba tey. Loolu mooy ñetti bunt yi nga xam ne mooy composé thèse bi wala utraxa bi. Bu ko defee nag, ñu ngi ko tëjee benn li ñuy wax conclusion, ab xaatima. Xaatima boobu li ci nekk mooy résultat yi juddoo ci gëstu bi, ci téere bi, ci ñetti bunt yooyu, fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee, ak afaq yi nga xam ne dana ko génne. Kon Bu ko defee la ca tegu nag ci gannaaw xaatima boobu mooy benn mulxaq, li ñuy wax annexe, boo xam ne ginnaaw thèse bi ci ay mbind yi Sëriñ Muntaxa, écrit yi Sëriñ Muntaxa yi ci la basé woo ngir bind ko, ngir jàngat ko, ngir analyser ko. Bu ko defee ñu def benn recueil, benn dajale ci bind yooyu ñu sukkandikoo. Loolu la ñuy wax am mulxaq wala annexe. Bu ko defee nag su ko tëjee ci ay faharis, waaw, yi nga xam ne aaya liñ ci tudd ci ay aayaat quraaniya, liñ ci tudd ci ay ahadis nabawiya, ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liñ ci tudd ci ay delluwaay, ay téere ak i article yu demee noonu, fahrasul masaadir wa maraaji. Soog koo tëjee nag fahrasul muxtawayaat, mooy contenu bi liñ ci développé yëpp. Kon ci gàttal, utruha bi wala téere bi boobu ñu tuddee at tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaal insaan, noonu lañ ko tëralee ci gàttal. Kon dañuy daal di jublu ci, dañuy toppaat loolu. Kon damay tàmbalee ci li indi thèse bi, ngir li nga xam ne mooy muqaddima bi moom mën naa cee ba ñu dugg, ndax loolu daa xaw a académia lool, dafa académie. Kon loolu mën naa ko jégg, waaye dama ñëw ci li ma tuddee madxal ila tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaa insaan, nga xam ne dama ko indi ngir leeral ci gannaaw bi ma gëstoo ba gis am dajale mbind yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa bind na ko, mu nekk mbind yu wuute wuute, ngir nag gëstu ci ban cadre théorique scientifique ci moom la ñu war a xoolee mbind Sëriñ Muntaxa yooyu ngir jàngat ko ci, ngir fa lañ ko war a dugal, fa lañ ko war a xoolee, ci ban spécialité ci la ñu war a dugal mbind yooyu. Kon loolu moo tax a jóg ma daxal boobu. Waaye balaa may dugg foofu, xuus foofu, dana ci baax ma indi li indi thèse bi ba tey, li indi téere bi wala mbind moomu, li ko indi. Li ko indi kon mooy dëgg-dëgg mooy mbind yi yoo xam ne dama caa yem wala dama koo dajale ba mu nekk mbind yu wuute yoo xam ne Sëriñ Muntaxa moo ko bind. Ñu bari xañ na xamuñ ko woon wala xamewuñ ko woon ci anam bu yaatu googu ma sukkandikoo. Loolu nag kon dana ci baax ñu tudd mbind yooyu benn par benn, bu ko defee départ fa pour mën a soog a ñëw développé ci thèse bi, maanaam ci loolu yi ñu tuddee école de pensée wala madrasa fikriya mutakaamila, nga xam ne loolu moom ci gannaaw bu ñu xamee mbind yi ba noppi ci la ñuy soog a mën a xamee importance bi ak dëppoo gi mu dëppoo ak mbind yi. Loolu kon damay indi mbind yooyu yan la. Loolu nag mbind yu wuute la yoo xam ne mën nañ koo xaajale ci juróom-ñetti xeeti mbindiin. Am na ci loo xam ne mën nañ ko tuddee ay maqaalaat, am na ci loo xam ne mën nañ ko tuddee ay rasaayil, am na ci loo xam ne mën nañ ko tuddee ay xitaabaat, mooy ay discours. Bu dee maqaalaat, article, rasaayil, ay lettre yoo xam ne da ko bind, ay xitaabaat, ay discours yoo xam ne da ko bind yëpp ci arab. Am na ci loo xam ne ay mafahim la, ay concept yoo xam ne da koo développé, définir ko, bind ko, mu nekk mafahim, ay baat yu wuute wuute, nekk ay concept. Am na ci yoo xam ne ay mën ay taqyidaat la ak i taaliqaat, mën nañ ko dugal foofu, ay tënk yu muy def yoo xam ne ci yeneen mbind lay doon, ak xeetu ak beneen sinf boo xam ne ay ijaazaat la, ay ijaazaat yoo xam ne da ko bind ngir maanaam lu mel ne al wirdul maxuus, mu bindal ko kenn bàyyi mel noonu, ay ijaazaat. Am na ci xeeti mbindin yoo xam ne mën nañu ko duggee ci maanaam ay taqaaris la, ay taqaaris, maanaam koo xam ne dafa bind ab téere masalan, baa mu bind am mbind, mu bindal ko ca téere booba wala ca mbind mooma, Ngir di ko ca di maanaam di ko di wax solos mbind mooma. Loolu la ñuy wax ay taqaaris. Am na ci mbind yi moo xam ne it mën nañu ko dugal ci sinfu, ci xeetu ashaar. Am na ci loo xam ne du weesar, waaye ay way la, mooy ay poème la yoo xam ne da ko bind ba tey. Kon xeet yu wuute la, juróom-ñetti xeet yu bokkut la. Maqalaat am na ci loo xam ne ay rasaayil la, am na ci loo xam ne ay xitaabaat la, am na ci loo xam ne ay taqaaris la, am na ci loo xam ne ay ashaar la, am na ci yoo xam ne ay mafahim la, am na ci yoo xam ne ay ijaazaat la, am na ci yoo xam ne dañ koy dugal ci ay taqiidaat ak i taaliqaat. Kon yooyu mooy yan maqaalaat yi mën nañu cee tudd li mu bind tuddee ko alqalbu aalamu min awaalimillahi allati la tuxsa, mooy xolub doomu aadama en tant que ab monn wala ab maanaam ab monn ci monn yi suñu borom yi. Suñu borom dafa bindul ay mbindeef yoo xam ne du jeex. Am na ci ñu xam, am na ci ñu xamul, duñ xamul mu ëpp fuuf ñu xam. Kon day mën ne ab xol moom it da ko jàppee ab monnu boppam ci monn yi nga xam ne suñu borom bind na ko. Am na ci day dugg ci maqaalaat yooyu al insaan wa xayaatu zaatihi al xaasa, mooy doomu aadama ak vie personnelle am. Loolu it ci mbind yooyu lay dugg. Am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee xayaatu shaxsiyat al insaan al amma. Loolu it doomu aadama ci dund, façon dund, vie sociale bi muy dund ci biir société bi, loolu it ci maqaalaat yi la. Am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee alxayaatu fil qarni ashrin, mooy doomu aadama dund gim, évolution bi am ci dundu doomu aadama ci kaw suuf ba agsi ci 20e siècle. Am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee maqaalun fil mujahada, mooy mujahadatu nafs, nan lañ ko war a defee, ni defee jihaadu nafs. Loolu it mbind la mu yaatu di dugg ci maqaalaat yooyu, ci article yooyu. Am na ci loo xam ne ci ay jaar-jaaram ci la ko bind, tuddee ko muruwul xayaa. Loolu it nekk ay tënk yu am solo. Am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee as-salaax, maqaalun fi salaax. Am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee ashajara ramziya ila maani saada al abadiya. Kon yooyu yëpp ci mbind yooyu ci lay dugg. Ba tey ci rasaayil yi mën ba tey li ñuy wax shibu xalwa, am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee shibu xalwa, nga xam ne ab xalwa bu mu defoon ak la taxul mu def ko ak nan la ko defee ak lan la ca jëlee, yooyu it ci mbind yooyu la. Ba tey aljamaal la mooy dëgg dëgg jamaal wala beauté, ab taar, loolu yi day dugg ci mbind yooyu. Fikra diiniya, am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee fikra diiniya, nga xam ne ay tolluwaay la. Ba tey loolu yi day dugg ay tolluwaay boppam ci wàllu diine. Bu ko defee loolu it day dugg ci maqaalaat yooyu. Am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee shaxsiyatu Cheikhina Ahmad al Xadim, mooy personnage wala personnalité de Cheikh Ahmadul Xadim, nga xam ne moom ni mu déggee sëriñ bi ak ci anam yu wuute wuute, loolu it ci mbind yooyu ci lay dugg. Ba tey bu ñëwee ci rasaayil yi, mën nañ cee tudd risala fi tarbiya, nga xam ne éducation religieuse, maanaam tarbiya diiniya, loolu it ci lay dugg, loolu it ci mbind yooyu la. Kalimaatu ijaas yi shaxsiyat Cheikh Mouhamadou Bachir, nga xam ne moom ab risaala la bu mu bindoon, professeur Iba Der Thiam moo ko sàkkoon ci moom mu def ab tënk ci Sëriñ Basiiru ci benn école bu ñu doon tijji ca Saloum. Ci événement boobu mu sàkkoon ci moom mu tënk bind am mbind moo xam ne ci waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir, moom it mu nekk mbind mu am solo. Loolu it kon ci day dugg ci rasaayil yi. Ba tey boo ñëwee ci discours yi, mu nga cee tudd discours boo xam ne ci arab la ko bind ba tey, jëmale ko ci président Guinée Conakry bi fi nekkoon, Sékou Touré. Loolu it day dugg ci mbind yooyu. Beneen discours bu mu bind boo xam ne président iranien bi fi nekkoon jamonoy 91 92, bi mu ñëwee ci dëkk bi ci Touba, booba it ci la ko bindoon, adressé ko ko. Moom it ab discours la woon bu mu bindoon ci arab, ab xitaab la. Ba tey kon loolu it day dugg ci discours yi. Boo ñëwee ci achaar yi, am na loo xam ne mi ngi ko tuddee, mi ngi ko bind ci xasida gu mu bind ci Cheikh Mouhamadou Bachir waajuram, loolu it ci ashaar yi ci lay dugg, ci poème yi nga xam ne moom def na ko. Am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom it ak xasida la. Am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ci almahabba al ilahiya, mooy dëgg-dëgg bëgg Yàlla gi mu bëgg, gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ak wuute gi ñu wuute, benn bu ki nekk ban façon la, loolu it ci la ko bind, moom it day dugg ci ashaar yi. Am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ba tey ci Serigne Salih. Am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ci di ci soññee, mooy ñaari bind yu wuute la, ñaari maqtaa yu wuute la. Am na ci loo xam ne mi ngi ko bind jëmale ko ci Serigne Modou Gueye Parcelles mii ñu xam tabax ay daara ak i école di ko ci soññi. Am na ci loo xam ne ci wàllu bopp, ay tolluwaayu boppam la ko bind ba tey ci digganteem ak Yàlla. Loolu it day dugg ci xeet yi woo, maanaam ci ashaar yi, ci poème yi. Boo ñëwee ci taqaariis yi, masalan taqaariis yi nga xam ne ay da koo bind ngir di ci melal ay téere yu ñu bind, wala di ci maanaam di ci tagg yeneen i mbind. Loolu it mën nañ cee tudd taqriis bu mu def ci kaamilu Daru Minan, mushaf bi sëñ Moustapha Dieng bind. Am na benn taqriis bu naw bu mu ci def ca mujj ga, loolu it day dugg ci xeet yooyu. Taqriis bi mu defal docteur Alxaaji Ndiaye, Cheikh Mouhamadou Bachir wa manhajuhu fi talifi kitaabihi Minanul Baaqil Qadim, loolu it day dugg ci xeet yooyu ba tey. Ak taqriis bi mu bindal doomam Sëriñ Cheikh ci téere boobu mu bindoon ci Sëriñ Bachir, Cheikh Mouhamadou Bachir fi sutur. Ba tey taqriis bu mu defal Sëriñ Ahmadul Fadil si, Sëriñ Fallu si, ci manzuma bu mu defa tuddee ko Fathul Mannaan fii siirati jaarati Rahman. Moom it nga xam ne am manzuma bu am solo la, xañ na siiwul lool ci dunduk Soxna Jaara. Moom it am na taqriis bu mu ko ci bindal bu am solo. Ba tey siiratu Cheikh Mouhamadou Bachir moo jaar-jaar Sëriñ Bachir yooyu si Moussa bind te waa muassasatu daayira Fulkul Mashhun ñoom it tarjama ko ci arab, moom it ba nga ko yëree ba noppi am na lu mu leen ca bindal. Kon yooyu yëpp it day dugg ci xeetu woowu. Bu dee ijaazaat yi it am na, kon loolu mën nañ koo bañ a lim. Ñu soog a ñëw nag kon ci mafahim yi mujjee ko, ndax moom it da cee am solo lool lool. Bu dee maanaam taqiyidaat yi, bu dee façon taqiyidaat yi, ay tënk yu mu def ci Mubinul Ishkal bu Alqaadi Majaxate Kala, téere boobu mu bindoon di ci jàngale nan la ñuy ku bëgg a way ci arab, maanaam ilmu arud wal qawaafi, moom it maxtuuta ba nga xam ne ci la jàngee, bind ko ci mbindum loxoom, ay taqiyidaat yu mu ca def ak i mën nañ ko tuddee ay xawaash yi. Kon yooyu yëpp, kon loolu kon day dugg ci xeetu taqiyidaat wa taaliqaat. Ñu soog a ñëw nag kon ci mafahim yi. Mafahim yi nag am na yenn mbind yoo xam ne tudduñu ko, lu mel ne adiya, ay ñaan yoo xam ne ay ñaani boppam la ci arab, moom it yu xóot yu am solo yu yaatu. Loolu it ci mbind yi la. Ba tey xulaasa fil himma wal irada, moom it day dugg ci maqaal yi rek ba tey, yi nga xam ne façon boobu lañ sinfu boobu, xeet woowu la njëkk tudd, moom it ab tënk ci passif ak taalibe, loolu it day dugg ci xeet woowu, mu nekk moom it ab tënk bu am solo. Ba tey waaw, kon mën nañoo tënk foofu mbind yi, soo ko mujjee ci mafaahim, maanaam juróom-ñetteelu xeet wi nag. Gannaaw bi ñu tuddee maqaala, lenn ci maqaalaat yi, lenn ci rasaayil yi mooy lettres yi, lenn ci poème yi, ashaar yi, lenn ci taqiidaat yi, lenn ci maanaam taqaariis yi, ñu soog a mujjee nag ci mafaahim yi, ndax daa am solo lool ci liñ jëm si. Liñ jëm si mooy wane naka la mbind yi nga xam ne dañ koo gis dajale ko, naka la mën a former benn loo xam ne mën nañu koo tuddee ak falsafa mutakaamila, philosophie complète, wala benn école de pensée boo xam ne bu ñu jàngatee mbind yooyu boole ko, am na lu ñu ci war a mën a génne loo xam ne mën nañu ko tuddee école de pensée complète wala madrasa fikriya mutakaamila, boo xam ne day isham, day am solo ci tabax doomu aadama, day wane naka la déggee doomu aadama, waaye naka la gisee it doomu aadama, naka la bëggee wala naka la gisee ni ñu war a tabaxee doomu aadama. Yooyu yëpp kon dana ñëw, waaye kon dañuy mujjee ci mafaahim. Mafaahim yi ndax daa am solo ci wàllu googu. Mafaahim mooy ay concept, ay baat lay doon yoo xam ne moom it ni ko Philosophie yi ni ñu ko xamee ci ak philosophie nga xam ne ñoom moom duñ bëgg a bàyyi dara, leen lu ca nekk rek dañ cee bëgg a xalaat seen xalaati bopp. Mën nañ caa benn baat rek mën nañ caa sonn lool, bind ci ay téere téere, lu mel ne liberté nga xam ne mën nañ ci bind ay téere téere, wala jëmmi baatu philosophie rek, wala baatu la religion, wala baatu bonheur, saada, wala ay baat yoo xam ne naka jëkk maanaam ñi nga xam ne ay xalaatkat lañ dañ ci nangoo sonn di ci di ni ñu ko gisee seen bopp, maanaam ñi leen jiitu nañ ko gisee woon, waaye ñoom it ni ñu ko gisee ba mën caa génnee loo xam ne mooy seen xalaat yi bopp. Loolu philosophie ñoom leen lu ci nekk rek ñoom dañ ciy bëgg am xalaat, dañ ciy bëgg a dem ba am ci lu yaqiin, loo xam ne lu am certitude lay doon. Bu ko defee loolu moo tax mu am solo ci wàllu googu. Ba waaye nag loolu yimul rek ci philosophie, waaye ba ci ñun suñ l'islam ji it lu ñu maanaam lu ñu xam la, ñu xamee lañ ak fonk baat yi, fonk loolu lépp day dugg rek ci wut dëgg ba nga xam ne leen lu ci nekk rek yow da nga ko gëstu sonn ca, maanaam li nga am ci ay kattanu yooyu ñu mën a xamee nga jëfandikoo ko ngir àgg ca ba mën a xam dëgg-dëgg mbir ma. Loolu it lu lislaam loolu la'allakum taqiloon yooyu muy wax, ak la'allakum tatafakkarun yooyu, ak la'allakum tazakkaruun ak wala liyadabbaru ayaat yi, yooyu yëpp kon day dugg ci buntu boobu. Kon mafahim yi bokk na ci mafhumul falsafa, jëmmi philosophie ci jëm boppam ni mu ko déggee moom Sëriñ Muntaqa, mafhumul xikma ci ni mu ko déggee, li ñuy wax sagesse, xikma, ad diin, la religion, ni mu ko déggee moom it définition am boppam, al iman ci jëm boppam nga xam ne moom it lu ñëpp mooy sunu capital, rawatina ab jullit, moom it naka la ko déggee, al islam noonu, al ihsaan noonu, al xayaa noonu, jëmmi rek dund mooy lan, la vie mooy lan, al xayaa mooy lan, al muachara wal udwiya, li ñuy wax nekk membre, vivre ensemble, ni mu ko déggee ak ni mu ko gisee, saada, bonheur wala texe, loolu it nga xam ne ñëpp moom la ñuy wut adduna bi foo dem rek, kaka xam ne kaka xamut, maanaam bonheur lay wut wala maanaam lu ko neex daal am rek satisfaction ci jëm boppam. Kenn ku nekk daanaka loolu lay wut, na nga koy wutee mu wuute, waaye moom it kon loolu it naka la ko gisee. Alxubbu, amour mooy bëgg mooy lan, loolu yëpp ay concept philosophique la yoo xam ne moom it am na ci xalaat yi boppam. Almaarifa, jëmmi connaissance jëmmi boppam sax mooy lan, ndax loolu it ay définition la, ay mën nañ cee dégg ni wuute wuute yoo xam ne boo gëstoo da nga xam ne moom it wax nañ ci wax yi wuute, waaye moom it bokk na ci concept yi nga xam ne taxaw na ci bind ci ay xalaatam. Ak tawxiid ci jëm tawxiid yi noonu moom it définir na ko, moom it ci mafaahim yi nga xam ne bind na ci xalaatam la. Al yaqiin noonu, dëgg dëgg yaqiin mooy lan, al xaqiiqa noonu, al xaq noonu, al istiqaama noonu. Al istiqaama mooy it moom it mu taxaw ci définir ko ci naka la ko déggee moom it. Al ibada noonu, al ubudiya noonu, al xurriya al xaqa noonu. Kon ay yeneen mafahim yoo xam ne moom it bokk na ci mafahim yi mu taxaw, lu mel ne al amaana, inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Nga xam ne lu am solo la ci doomu aadama amaana, moom it tafaasi mufassiruun yi firee ko firi nuy wuute wuute wuute, waaye moom it mu am ci xalaat, am na noonu mu ko gisee al amaana ci jëm boppam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ad damir, al shuur, al maarifa, al maanaam al amal, al amal mooy lan, al tafkiir, yooyu yëpp kon ay baat la yoo xam ne as salaax, ay concept daanaka kon maanaam lu yaatu la loo xam ne boo ko toppee leen lu ci nekk boo duggee ci biir mbind yi it da maanaam am na ci concept yoo xam ne da ko yi ma tudd moom da koo beral boppam, firil ko boppam ci xaaju boppam, waaye bu duggaate ci biir yi njëkkoon tudd ci maqalaat yi ci gën a waate yeneen i concept, yeneen mafahim yoo xam ne it ci buy bind ci benn ci yooyu ñu tuddoon da nga ko ci fekkaat, da ciy taxawaat Di ci génn ay xalaat boppam, comme ni ma ko tuddee, ni ma ko junjee sànq, te mooy amaana boobu ma tudd ak lu mel ne damir ak tafkiir ak shuur ak yu mel noonu yëpp. Boo delluwaatee ci biir maqalaat yi, da ngay gisaat ne buy bind sax day taxawaat ci baat yooyu. Kon ba ci mahabba boobu ma tuddoon sànq, yooyu yëpp kon day dugg, ba ci almuridiya ak talibe wala yoon yi mooy lan ak li koy composé, yooyu yëpp kon ay baat la yoo xam ne yëpp taxaw na ci. Kon xeet woo mooy xeet wi nga xam ne mooy xeetu juróom-ñetteel wi ci ku bëggoon a classé, maanaam classifié mbind Sëriñ Muntaxa yi. Waaw, kon mafahim yi, concept philosophique yi ak scientifique yi nga xam ne moom taxaw na ci leeral ko. Kon loolu moo indi thèse bi. Kon mooy mbind yi nga xam ne gis naa ko, Yàlla dogal gis naa ko, dajale ko, taxaw ci, xalaat ci, gëstu ko, jëm koo dégg kem kàttan, ba gis ne lii daal kon war naa mën a, maanaam boobaa li ciy des mooy bu ci bëggee bind pour wan ko nit ñi, pour présenter ko nit ñi, doo maanaam jéego bi njëkk moom mooy nga dajale ko bañ xam ne lii mi ngi fi. Waaye nag jéego ñaareel bi gën a xóot nag mooy nga fexe ko exploiter ci anam goo xam ne dana gën a mën a jëriñ nit ñi, yow dañ ci gën a mën a jariñu, nit ñi dinañ ci gën a mën a jariñu. Ku nekk maa présenté ko noo xam ne fu mu mën a àgg ci àdduna bi it danañ ko mën a dégg, danañ ko mën a jariñoo, rawatina ci contexte bi nga xam ne lu àdduna bi soxla la, mooy ndax lépp dafa jëm ci doomu aadama. Ndax bi ma xoolee lépp rek daanaka day concentré wu ci doomu aadama, ci jëm boppam ji ak ci yi ko seq, ci yoo xam ne dana mën a jagal ak dundam ci li ko fi indi, te mooy jaamu Yàlla ak dundal kaw suuf si. Kon loolu, kon bi loolu amee, kon ci laa ne kon ci ban cadre, ci laa laaj kon ci ban cadre théorique scientifique ci la ñu war a jëlee mbind yooyu, jàngat ko. Kon loolu moo indi madxal bi moo bind, tuddee ko madxal ila tasawul xadaari li Cheikh al Muntaxa fi binaa al insaan. Mooy kon dama ne ku jàngat day xam ne kii doomu aadama mooy centre bi ci lim bind lépp. Waaye it ab philosophe la boo xam ne leen lu ca nekk wane na ci xalaatam, rawatina boo delloo ci philosophie ci jëm seen bopp, maanaam ñoom ni ñu bindee ne loolu lañ soxla ci ab philosophe, te mooy tontul ñu ci ñeent question yu mag yoo xam ne yeneen question yu ndaw yëpp da ci mën a dugg, te mooy question de connaissance. Xalaatkat bi wala philosophe bi war na caa am xalaat, war na cee tontu, mooy li ñuy wax théorie de connaissance. Boobu moo jiitu, mooy doomu aadama ak xam ak xam-xam aku xamam. Ñaareel bi mooy nazariyatul axlaaq, éthique, mooy war nañu cee tontul moom philosophe bi, moom xalaatkat bi, lan la ci gis, lan la moo ci xalaatam. Troisième question bi mooy kon doomu aadama ak i jëfam. Troisième question bi mooy question d'espérance wala question de religion, maanaam doomu aadama ak dundub diineem gi nga xam ne moo koy indil bonheur, wala boog doomu aadama ak mébétam ak bëggam. Loolu war nañ cee wax xalaatam, la mooy indil doomu aadama ba aajo mën a faju, wala li mu bëgg mën a am ci ak dundam, wala ba mën a am bonheur ci ak dundam. Loolu mooy mu nekk question philosophique bu mag boo xam ne ñoom it dañ naan ku bëgg a dugg ci seenub diiwaan faaw it mu am ci xalaat mën koo tontu. Quatrième question bi nag mooy jëmmi doomu aadama ci boppam mooy kan, mooy jëmmi doomu aadama ci jëm boppam mooy l'homme moom mooy kan ci dëgg-dëgg. Kon ñeenti question la yoo xam ne ci laa déparé pour def ko, ma jàppe ko benn cadre théorique philosophique scientifique boo xam ne dañ ci mën a dugal, dañ ci mën a xoolee mbind Sëriñ Muntaxa yooyu ma dajale yooyu ni ma ko waxee sànq. Kon foofu ci la ñuy duggee ci maanaam ci bunt yi, ci chapitre yi nga xam ne moo composé thèse bi, te mooy bunt bu njëkk bi mooy nazariyatul maarifa fil fikr al insani wal islami, mooy théorie de connaissance ci bala ngaa ñëw ci moom Sëriñ Muntaxa ni mu ko gisee ci wàllu recherche académique it ba tey faaw war ngaa ñëw wax li fi nekkoon, li fi nekkoon lan la, mooy ci wàllu pensée humaine, liñ jot a bind ci nazariyatul maarifa, théorie de connaissance. Loolu it nga taxaw ci gëstu ci ñi ci njëkk a bind, niñ ko gisee ak lañ ca bind ak fañ ca toll, fañ ca yem. Soo ñëw ci biir lislaam it, ci biir lislaam ñoom it kàngam yi, xalaatkat yi ci biir lislaam ci wàll yu wuute wuute, tàmbale ko ci histoire l'islam, ñoom it liñ jot a bind ci wàll googu, ñoom it lan lañ ci xalaat ak fan lañ ca yem, ak fan lañ ca yem. Loolu kon moo indi buntu bu njëkk bi, te mooy nazariyatul maarifa fil fikri insaani wal islaami, mooy théorie de connaissance ci pensée humaine ak pensée islamique. Foofu kon moom it lu yaatu la loo xam ne yaakaar naa ngir waxtu wi du ñu may ñu taxaw ci, ndax jëmmi gisinu Sëriñ Muntaxa moo ñu gën a ñor. Waaye nag faaw ñu junj ko ba xam ne loolu it ca laa tàmbalee ba ma ci pensée humaine ak ci pensée islamique. Soo ko ñëw nag ci jëmmi nag man it ci gannaaw ba ma gisee liñ ci bind ci philosophie yu njëkk yi ak xalaat ko yu njëkk yi, soog cee teg ci biir lislaam ñoom it niñ ko gisee, rawatina ci maanaam ku mel ne imaam ad-Dabusi ci waroon xam-xam yi, ci xalaatkatu jullit yi, rawatina ci ilmu usul fiqh la gën a siiwee. Ku mel ne imaam Abu Talib al Makki, moom it ci waroon xam-xam yi jullit yi yu siiw yi ci wàllu tasawuf rawatina la gën a siiwee, lim ci bind ci Qutul Qulub. Dabusi lim ci bind ci Taqyimul Adilla, ci buntu mujj ba am na buntu bu mu tuddee baabun fi ahwaali qalbil aadami qabla al ilmi wa baada al ilmi. Mu nekk buntu bu raar, bu am solo, bu xóot, boo xam ne dañuy fàttali ku mel ne John Locke nam gisee woon xelum doomu aadama en tant que rek bu nga ko jàppee benn page boo xam ne dara nekku ca, nan la ci xam connaissance di duggee. Moom John Locke moom noonu la bindee, noonu la théorie connaissance. Daa jàpp ne doomu aadama buñ ko xoolee ci jàppee ko xelum doomu aadama ba xelum doomu aadama, bu ñu ko jàppee benn page boo xam ne dara nekku ca, nan la ciy xam di duggee, fan lay jaar ba xam-xam dugg ci am xelam. Moom foofu la déparé. Loolu nag ba ma ci accès ba ñëw ci pensée islamique, ñoom ni ñu jàngatee théorie de connaissance, ma gis nag li ci imam Dabusi bind ca buntu ba mujj ci Taqyimul Adilla, mu tuddee ko baabun fi ahwaali qalbil aadami qabla al ilmi wa ahwaalihi ba'da al ilmi. Fala déparé soo ko ñëw ci Abu Talib al Makki, al imam al Juwayni, al imam al Ghazali, al imam al Qarafi, ñoom ñëpp nekk ay kàngam ci diine ak ci xalaat, ñuy jàngat seen i, rawatina ku mel ne Ghazali, ñu jàngat seen i xalaat fu nekk ci àdduna bi, traduit ko ci langue yu wuutee wuute. Ñooñu it kon nan lañ jàngatee wàllu googu. Soo ko tëjee nag ci man it, bu ma boolee loolu lépp it, nan laa ko gisee ci wàllu yu wuutee wuute. Ci laa soog a ñëw nag ci théorie de connaissance ni ko Sëriñ Muntaxa gisee. Loo mooy buntu bu ñaareel, mooy nazariyatul maarifa al wujudiya wal insaniya wal ijtimaiya wa taarixiya inda Cheikh al Muntaxa. Buntu bu ñaareel bi noonu la tudd. Mooy kon nan la gisee àdduna bi bi ñuy dund ak dund gi de manière générale, waaye doomu aadama nan la ko gisee, société bi ñuy dund, nga xam ne doomu aadama, maanaam doomu aadama yi bokk di dund, loolu nan la ko gisee, évolution doomu aadama ci kaw suuf nan la ko gisee. Loolu bu ñu ko boolee moo laa tuddee théorie de connaissance Sëriñ Muntaxa, ci rek ni ma jàngatee mbind yooyu ma tudd. Waaw, kon loolu mooy buntu ñaareel bi. Kon ci la ñuy gën a taxaw. Waaye loolu it lu yaatu yaatu loo xam ne duñ ci mën a xuus loolu. Waaye rek am na ay départ yu ma mën a départ yoo xam ne danaa ko mën a bàyyee ñi nga xam ne dinañ dégg. Bu ko defee buñ delloo ci téere bi it, lu mel ne fi mu fooy tàmbalee ci wàllu maarifa, ni mu tàqalee al maarifa, connaissance philosophique, connaissance bi nga xam ne moo la tuddee sagesse, al hikma, ak connaissance religieuse bi nga xam ne moom diine la, mu da koo tàqalee. Masalan al philosophie danaan moom waayun min al fikri, al falsafa hiya waayun min al fikri wa dabtu kathir min al umuri wal ashyaai wa daqaiqiha. Maanaam philosophie pensée lay doon boo xam ne day bàyyikoo ci conscience, maanaam conscience lay doon boo xam ne waayun conscience lay doon boo xam ne day bàyyikoo ci xalaat. Kon xalaat lu ci am solo la.
Waaye nag du xalaati kase, waaye dabtu kasir min al umuri wa ashyaa'i wa daqaayiqiha, mooy da ngay lijjanti, da ngay xamandoo nag lu baree bare ci mbiri àdduna yi, ci mbir yi nga mën koo lijjanti. Kon day mel ne foofu yi dañ ci mën a déggee li nga xam ne day mën a dellu rek ci dabtu, nga xam ne mbiri àdduna yi ñu mën a xool dégg ko, ñu mën a xool gis ko, ñu mën a diglu dégg ko, ak yu mel noonu yi nga xam ne mën nañ koo làmm, mooy cinq sens yi nga xam ne yi maanaam. Kon foofu dañuy maanaam dañ cee mën a génnee loolu, cinq sens yi nga jëfandikoo ko pour mën a xamandoo lu bari, waaye it sam xel it nga jëfandikoo ko pour mën a àgg ci benn conscience boo xam ne dañ ci mën a àgg. Kon loolu moom la jàppee philosophie. Waaye ci biir définition boobu rek, ci biir concept boobu rek, dañ ci mën a diggaatee it fi xam-xam mën a jógee ci moom ni mu ko déggee. Soo ko ñëwee ci alxikma, ma daana alxikma hiya ilmu ma huwa al afdalu min kulli shay'in, mooy mbir bu nekk nga xam la ci gën. Kon mooy sagesse. Kon alxikma moom noonu la ko déggee. Kon moom li muy gën a lijjanti rek mooy maa li ñuy wax vertu yi ak yi gën rek, yi gën, mbir bu nekk la ca gën lay gën a lijjanti ca rek di xam li xew rek. Kon loolu maanaam kon moom noonu la déggee alxikma. Soo ko ñëw ci addi almaarifa alxikmiya, kon mooy loolu. Almaarifa diiniya mooy connaissance religieuse nag lay wax naan moo gën ci xam-xam yëpp. Kon loolu day mel ne foofu dañ ci mën a déggee wa diinu afdalul umuri wa ahda sabilin min jamiiha ila al xayri wa saada al xuludiyya. Kon diine moo gën ci mbir yi, moo gën a mooy li gën a mën a yóbbee indil doomu aadama njariñ ak texe goo xam ne gu sax dàkk lay doon ba faaw. Kon loolu it ku déparé woon maanaam foofu la ñuy mën a déparé pour soo fa laa déparé pour mën a génne yi ñu ci mën a génne ci ni mu classé façon maarifa, façon xam-xam yu wuute yi ak yi nga xam ne it ci la xam mën a soqee ko ci falsafa, ci xikma, ci diin. Masalan boo ñëwee ci ruyatu al kawniya, gisin gi mu gisee àdduna bi, maanaam boo ñëwee ci concept yooyu ma doon tudd sànq, fi muy taarifee, définir al istiqaama, danaa moom mooy at tawxid, hiya tawxidu wal yaqiinu, hiya tawxidu wal yaqiinu maa dawaami shukri mahma kaanat al xayaatu fi dawaami al xaraka. Daan istiqaama mooy wéetal Yàlla ak am yaqin ci Yàlla gu ànd nag sax dakk ci sant Yàlla, nu dund gi mën a saxee ci di maanaam ci wéy gi muy wéy, maanaam lu dund gi mën a, lu mën a xew ci dund gi, lu dund gi mën a dem rek nga sax dàkk ci wéetal Yàlla, am yaqin ci Yàlla, sant Yàlla. Kon foofu mu ne at tawxiid kulluhu maarifa, mu ne wéetal Yàlla nag lépp ci maarifa la, lépp maarifa la, gindu ko. Yaqin, am yaqin ci Yàlla it lépp, wal yaqinu kulluhu taa, am yaqin ci Yàlla it lépp boo ko toppee ci topp Yàlla ci lay dellu. Dëgg dëgg yaqin mënoo ko am te topp Yàlla ba mu indi la yaqin googu. Mu ne wa xarakatul xayaati kulluha nizaamun, waaye nag ma doxuk àdduna bi, dund gi ak yëngatoom, mu ne lépp ci nizaam ci la tegu, maanaam ci organisation ci la tegu, ci ay normes yu strict ci la tegu. Daane laysat binqilaabatin wa taxayuratin bila xududin wala intizamatin kama yazumuha al baadu. Nekkul ne rek dund gi ay maanaam lu ñëw di dem rek, lu ñëw leneen tegu ca, ay toujours changement di am, lu ñëw leneen tegu ca, ci loo xam ne amul ay frontière yu ko lal, fu mu tàmbalee ak fu mu yem, ak aw doxaliin yoo xam ne maanaam ca lay tegu, ay normes, ay règles. Mu ne dund gi demewul noonu comme ni ko ñenn ñi gisee. Foofu day mel ni da ci jéem a critiquer bu xóot, ci anam gu xóot, li ñuy wax marxisme, al marxiya, rawatina ci seen almadiya jadaliya boobu ñuy wax, nga xam ne day mel ne dund gi daal moom da ñëw rek, daa jékki-jékki am, te it lu ñëw rek daa ñëw rek, waaye nag nekkul ne am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yemi, Leen lu ci nekk am na ci aw tëriin, ay règle, ay normes yoo xam ne ci la sukkandiku. Kon foofu, kon moom ku départ yoon foofu day daal di mën a xam, day daal di mën a tàmbalee dégg gisin yu mu gisee dund gi. Kon dund gi ci ay règle, ci ay normes ci la tegu. Kon loolu war na kon de question yi ñëwaat mooy kan moo teg règle yooyu, kan moo teg norme yooyu. Te loolu lépp kon ay question lay yoo xam ne yooyu yëpp tudd nañ ko ci biir. Waaye rek damaa jubloo tudd texte boobu rek mu nekk am muntalaq, ab point de départ boo xam ne ci lañ déparé pour mën a analyser nag, yaatal ci ni mu gisee dund gi, ru'yatu fil xayaa wa ru'yatu fil kawn, ma vision du monde. Kon moom noonu la gisee adduna bi ci tënk. Ba tey leneen lu mu waxaat dañ cee mën a déggee ni mu gisee adduna bi ba tey, adduna bi ndax maanaam ban rôle bi nga xam ne doomu aadama bi da koy jouer, maanaam moo rawatina jullit bi moom la war a jouer ci dund googu. Kon ginnaaw lépp dafa tegu ci ay normes, ci ay règles, am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am na ku ko créé te mooy suñu borom. Loolu lépp kon xañ na duñ ci mën a ñëw, waaye bu ko defee kon loolu war naa am benn rôle boo xam ne moom doomu aadama bi moom lay jouer kon ci biir dund googu nga xam ne am na fu mu tàmbalee, am na ay xudut, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, waaye am na am nizaam la it, comme ni nga ko tuddee, wa harakatul xayaati kulluha nizaamun. Kon dund gi lépp ci ab système bu wóor la, ci organisme bu wóor la boo xam ne noonu la ko si borom bindee, moom noonu la ko gisee. Kon ban rôle la doomu aadama bi war a am ci dund googu? Foofu it yaatal nañ ci liñ ci bind, waaye ba tey mën naa tudd benn texte boo xam ne it dañuy dimbali ci départ ci foofu, point de départ la ba tey. Li am daa am loo xam ne da ko tuddee, da ko bind daan ne aljawaadul waxiidu fi hada safari li muslimin farisin huwa tawxiidu. Kon day mel ne dund gi am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, ci ay norme ci la tegu, ci ay règle ci la tegu. Kon day mel ne kon ab tukki la, kon maa ab xaraka la, kon day dox di dem, taxawut. Kon am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Kon day mel ne kon ab safar la, kon ab tukki la. Kon day mel ne doomu aadama bi rôle bi daa war a teel xam ne moom ci ab tukki ci la nekk, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu war a yem. Moom mu ne kon aljawaadul wa kon tukki bi mu ne kon dangay ajowaa ay jumtukaay. Mu ne aljawaadul waxiidu fi hada safari li muslimin farisin huwa tawxiidu. Ginnaaw dund gi moom day dox di dem, taxawut, ci ay norme ci la tegu, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Kon yow war ngaa xam sa rôle. Mu ne rôle doomu aadama mi nag kon day mel ne rek moom ab gawar la war a nekk, daa war a wut ab jumtukaayu tukki. Jumtukaayu tukki bi mooy lan? Mu ne mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Kon day mel ne war naa aw naaru góor wala ab oto wala ab avion boo xam ne ci lay tukkee. Mu ne loolu nag na nga jàpp ne yow mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Mu ne awal xakamatu fi rukubi, bu fekkoon aw naaru góor la nga war ci sa tukki bii di tukki ci biir doxinu dund gi, mu ne alxakamatu fi rukub, maanaam ni nga koy waree nag gannaaw boo amee naaru góor bi ngay tukkee, te mooy wéetal Yàlla, tawxiid, noo koy waree? Muy ni nga koy waree nag, hiya wa xakamatu wal xakamatu fi rukubi hiya al aqidatu saxiixatu al akidatu al rasixatu, mooy pas-pas bu wér, bu dëgër, maanaam bu dëgër, bu sax. Mu ne gannaaw tawxiid, wéetal Yàlla, waaye nag ak pas-pas ya ngay fas nag sab xol, xamee ko sam xel, fas ko sab xol, pas-pas yooyu daa war a nekk pas-pas bu wér, bu dëgër, bu sax. Hiya al aqidatu as-saxiixatu al akidatu ar rasixatu. Kon noonu la ñuy waree fasu naaru góor yi nga xam ne mooy tawxiid. Mu ne was sarju mooy teg gi. Gannaaw boo ko waree it war nga am ak teg goo xam ne ci ngay teg kaw fas wi, naaru góor wi, teg gi nga xam ne moo gën a yombal togg gi. Mu ne teg googu mooy attaatu, hiya huwa taatu bimtisaalin wajtinaabin, mooy topp Yàlla ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Mu ne walibaasu raaki bi, yow mi war fasu naaru góor woo nga xam ne mooy tawxiid ci tukki adduna bi, tukki dund gi. Mu ne walibaasu raaki bi mooy sa yére yi nga sol nag, yow mi nga xam ne yaa war fasu naaru góor woowu, Wa zinatuhu, ak taar bi koy taaral moom yére yi, hiya makaarimul axlaaq, mooy jikko yu rafet yi. Gannaaw boo amee fasu naaru góor te mooy tawxiid, kon yow am nga jumtukaay pour dem nag. Waaye nag na nga koy waree mooy pas-pas yu wér, yu dëgër, yu sax. Waaye nag teg gi ngay teg ci kawam mooy topp jëfe ndigal, bàyyi tere. Waaye nag yére ya ngay sol yow mi ko war nag mooy jukkookaay yi, maa jukkoo jikko yu rafet yi. Mu ne wa taamu raakibi wa alaful jawaadi huwa shukru daimu fi kulli xaalin. Mu ne nag liy xontu naaru góor woowu, li koy xont moom naaru góor yi nga xam ne yow mu nga wut ngir jéem a dem nag ci tukki boobu, nee na mooy sant gu sax dàkk nag ci ak lu mën a xew ci tukki boobu. Mu ne wa taamu raakibi huwal xubbul xaalis. Waaye nag yow fasu naaru góor wi mooy tawxiid. Kon tawxiid li koy dundal mooy sant Yàlla, mooy fasu naaru góor wi nga war ngir ci tukki bii, te mooy dund gi nga xam ne am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, ci ay norme, ci ay règle ci la tegu, dara du génn ci norme yooyu. Mu ne kon fasu naaru góor woo nga wër nag, woo nga war ngir dem ci tukki boobu, li koy dundal, li koy xontu mooy sant Yàlla gu sax dàkk. Kon tawxiid li koy xontu mooy sant Yàlla gu sax dàkk, ashukuru daayim fi kulli xaal. Waaye nag yow mi ko war nag, li lay dundal mooy wa taamu raakibi huwal xubbul xaalis, mooy bëgg nag gu sell gu raxul dara ci Yàlla ak fa nga jëm, te mooy ëllëg yawmal qiyaam. Mu ne walli jaamu mooy nag maa laab gi nga xam ne nag mooy téye fasu naaru góor woo nga xam ne ci la ñuy tukkee, te mooy tawxiid. Laab gi, laabug tawxiid mooy huwal himmatu, muy itte ju kawe. Itte ju kawe mooy tax nga sa wéetal Yàlla, mooy fasu naaru góor woowu ci yitte ju kawe ci nga koy doxalee nag, ndax mën ngaa taxaw, waaye nag yitte ju kawe nag mooy tax nga mën a dox, di mën a dem, gannaaw ba nga amee loo war, gannaaw ba nga amee loo toog, gannaaw ba nga amee loo sol, gannaaw ba nga amee loo xontu naaru góor woowu. Kon mën nañoo déparé foofu rek ci taxi boobu pour mën a xam daal di teel a mën a jëli ban vision la am ci adduna bi, ci dund gi. Bu ko defee loolu bu nga ko booleeg façon ni mu séparé xam-xam, mooy connaissance, al maarifa al falsafiya, al maarifa al xikmiya, al maarifa diiniya, daal di xam yi ni mu gisee adduna, ma rôle bi doomu aadama bi, maanaam ni mu gisee adduna bi, te mooy ci nizaam ci la tegu. Te it lépp am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, am na ci ay règle, ci ay norme ci la tegu. Loolu lépp ki wax teg kon mooy suñu borom. Kon ban rôle la doomu aadama bi war a am? Kon rôle boobu mooy ni mu ko waxee, jàppee boppam kuy tukki, ndax ginnaaw xaraka la, nga xam ni kon toujours dund gi day dem, taxawut. Kon yow it nga xam ne kon ci ab tukki ci nga nekk, am na kon jumtukaay yoo war a am, jumtukaay yooyu mooy yooyu ma tudd. Kon foofu nag fi lay benn question ñëwaat, te mooy kon kan mooy doomu aadama ji? Doomu aadama bi nga xam ne wax nañu ab rôle am, wax nañ ne daa nekk ci ab tukki, moom sax far moo mooy kan, moom doomu aadama mooy kan? Ba tey loolu it day dugg ci théorie de connaissance ba tey, nazariyatul maarifa boobu ñuy wax ba tey. Kon foofu it sëñ bi tontu nañu, bi nga ko posé question boobu ba tey, tontu nañu ci question boobu: kan mooy doomu aadama? Boroom rôle bi nga xam ne mooy centre bi ci dund gi, mooy tukkikat bi. Gannaaw bu mu waxee la muy tukkee ak fa mu koy jaaree ak jumtukaayam yëpp ni ñu ko leeralee sànq, kan mooy doomu aadama? Foofu alxayaatu al insaan wa xayaatu zaati alxaasa ci la importance bi di ñëwee. Foofu maqaal boobu, article boobu moo ñuy tontu ci question boobu: kan mooy doomu aadama? Moom si mun taxaa mu ne doomu aadama hiya fazaatul insaani, ndax li mu tuddee la vie personnelle de l'homme, al insaanu wa xayaatu zaati al xaasa, daal def benn xawsa yi entre parenthèse an nafsu wal qalb war ruux. Noonu la ko bindee, titre bi noonu la ko titré, an nafsu wal qalb war ruux. Gannaaw bi mu defee entre parenthèse mooy l'âme, le cœur, l'esprit. Ku xëy na loolu ab traduction la, mooy bakkan bi doomu aadama, xolub doomu aadama, ruux doomu aadama, nee na mooy composé doomu aadama. Waaye leen lu ki nekk it am na ay yu koy ay caractéristiques, ma ay muwaasafaat, ay melo, ay xuduud, ay frontière, fu mu tàmbalee, fu mu yem. Leen lu ci nekk it sëñ bi ñàkkuñu ci tontu. Fu mu ko tàmbalee, fa zaatul insaani hiya ruuxu wa nafsu wal qalbu. Jëmmi doomu aadama ji mooy kan? Mu ne doomu aadama ci gàttal rek ñett la composé wu, mooy ruux, nafs, qalb. Bak ma esprit, âme, cœur wala l'intellect, te mooy xel ma xol, bakkan, ruux. Xañ na mu ne nag wa xayaatu zaatil insaani li salaasi maraaxila. Dundu doomu aadama trois étapes la. Ba tey kon dañuy delloowaat ci sànq li ni mu jàppee dund gi, te mooy safar ni mu ko waxee ci. Waaye bu ñëwaatee ci maqaal bi, article bi ba tey ni mu waxee, da nga daal di dañuy daal delloowaat ci gisinam ci àdduna bi. Kon gisinam àdduna bi dafay lëkkaloo toujours ak gisinam doomu aadama. Moo tax mu ne fii fa zaatul insaani hiya ruux wa nafsu wal qalb wa xayaatu zaatul insaani li salaasi maraaxila. Dund doomu aadama ci trois étapes ci la composé woo, ci lay composé woo, trois étapes, noonu la ko waxee, salaasi maraaxil. Mu ne al ula, noonu la ko waxee, al ula marxalatu nafsi min al xayaati zatiyati lil maxsuusaati, mooy étape bi nga xam ne étape de l'âme la, nga xam ne étape bi nga xam ne moom dund bakkan la, dunduk sensuel la, goo xam ne cinq sens yi rek muy dund, muy gën a dund, mooy marxalatu nafsi min al xayaati zatiya lil maxsuusaat, mooy étape bi nga xam ne ci la bakkanu doomu aadama di dundee, nga xam ne maxsuusaat yi nee na moo koy fësal dund googu, mooy les cinq sens yi. Dana dégg, dana gis, bu laamee dana xam, bu mosee dana yëg. Kon yooyu li maanaam kon yooyu nee na mooy représenté étape bu njëkk bi ci dundu doomu aadama. Mu ne deuxième étape bi, al marhala thaniya hiya marhalatul qalbi min al xayaati zatiyati lil maqulaat. Deuxième étape bi mooy dundu xol wala dundu xel. Dundu xol la ko tuddee marhalatul qalbi, étape du cœur. Waaye nag min al xayaati zatiyati lil maqulaat mooy, waaye mu ne dundu xol nag li koy représenté, li koy feeñal mooy maqulaat yi nga xam ne ma doomu aadama da ciy réfléchir, da ciy xalaat, di ko xam, nga xam ne nekkul rek lu muy dégg wala lu muy gis ci cinq sens yooyu, waaye ci biiram dana ko day xalaat ci xelam, di ko xam ci mbir yi. Mu ne loolu moo koy dundal, deuxième étape bi. Bu ko defee ci biir loolu nag am na ki loo xam ne lu muy xam la, waaye am na ki loo xam ne sax ci xel moomu muy jëfandikoo ci la koy mën a yëgee ba dafay daal di feeñ ci ay jëfinam. Ku jëfandikoo xelam di jëf bokkut ak ku jëfandikoo xelam di jëf. Bu ko defee mooy troisième étape bi nag mooy marxalatu ruux, mooy étape de l'esprit, mooy étape bi nga xam ne dunduk ruux la nag, nga xam ne ci la doomu aadama di àggee ci troisième étape bi nga xam ne mooy mottali ak dundam nag, te mooy dunduk ruux, mu mi la xayati zaati lil mafhumaat. Mu ne loolu nag li koy représenté dunduk ruux gi mooy mafhumaat yi, mooy yi muy dégg nga xam ne maanaam dégg, maanaam yi nga xam ne ci ruuxam, ci esprit am ci lay basé woo pour mën koo xam, nga xam ne basé wu rek ci cinq sens yi, ci fi kaw yi, basé ko wul ci xelum kase, waaye faaw day àgg ci benn dimension boo xam ne mooy fi muy jëflanteeg suñu borom, diine, yitte ju kawe yu mel noonu, gëm Yàlla yu mel noonu, nga xam ne rek mooy yi nga xam ne rek basé wul ci xelum kase, waaye ci ruux doomu aadama ci lay basé woo, mu koy yëkk. Bu ko defee loolu it ku jëfandikoo ruuxam di jëf bokkut ak ku jëfandikoo xelum kaseem di jëf. Kon day mel ne moom ci gàttal noonu la gisee doomu aadama, ne noonu lay composé woo. Lépp ay étape lay doon yoo xam ne doomu aadama mën naa yem ci benn étape bi rek, du ko jeexal. Mën naa ñëw ci deuxième étape bi, waaye fa lay yem. Waaye nag kon ki mat dëgg-dëgg mooy ki boole trois étapes yooyu di ko dund. Waaye nag nan la koy dundee? Loolu it sëñ bi ñàkk ñu tontu ci question yooyu. Nan lay dundee trois étapes yooyu ak nan la koy boolee? Loolu it ab question la boo xam ne day feeñaat ci mbind mi. Mu ne walil insaani fi hadihi al marahil zatiya min al xayaati safratun shaqatun wa mujhida.
Mu ne doomu aadama bi, ma nit ki nag ci état bi yi nga xam ne état personnel la ci dund gi, nee na nag am na ci nag ab tukki bu metti, bu tiis, boo xam ne dana daj lu metti soog a mën a génn, soog a mën a complété trois étapes yëpp. Kon ba tey dañuy delloowaat ci gisinam ci àdduna bi, ci dund gi, ne ab tukki la kon. Waaye kon tukki boobu kon ci trois étapes yooyu, ak donte étape bu jëlaat ay mën naa ne mën nañ ko tàqalewaat ci étape bi étape ba tey. Waaw, bakkan, dundu bakkan ay mbiri mbir la, dundu xel ay mbiri mbir la, du jeex, dundu ruux it ay mbiri mbir la, maqaamaat yi yëpp ci lay dugg, maqaamaat yaqin yeeg ak tolluwaay doomu aadama yi ci awliyaaw yeeg ci ñu baax ñi ñëpp, ci étape boobu ci lay dugg. Kon mu ne kon ab tukki kon bu metti la, bu tiis la. Kon loolu fi la importance jihaad, kon dëgg dëgg jihaadu nafsi wala boog jihaad bi nga xam ne bindaan na ko, mu nekk beneen maqaal, maqaalu boppam, ci lay amaatee solo. Waaye nag teewul ci maqaal bi ba tey mu ne inna lil insaani fi l marhalati al ula maa nafsi bi maxsuusatiha humuman. Bu fekkee ci étape bu njëkk bi, te mooy étape bu dunduk bakkan rek, étape de l'âme, mu ne foofu ñaare bu ci yemee ci li ko ciy dikkal rek mooy ay humum, ay humum nga xam ne yi mu bëgg du ko mën a am. Bu ko defee ma yi mu yittewoo ci bakkanam, di ko yittewoo, di ko bëgg, mooy humum yi. Mu ne loolu nag la ko ciy fekk rek mooy wa minhal fitanu wa jamiul ittirabaat, ay fitan, ay tiisaange, ay ñàqare, ay tremblement, comme ni ko psychologue di jàngalee rek. Daanaka yooyu rek mooy yem ci étape boobu. Maa yooyu noonu ku ca yem daanaka ay yi bëgg rek, yi bakkanam di bëgg rek moo cay juddoo, te yooyu ay fitan ak i ñàqare ak i tiis rek moo cay juddoo. Kon étape boobu daanaka mënut a ñàkk, waaye nag amul solo ci ku ca yem. Mu ne wali insaani fi l marhalati thaniya ma al qalbi bi maqulatihi muhimmatun. Mu ne doomu aadama nag ci deuxième étape bi nga xam ne mooy étape bu xol wala xel, ma xol ak yi muy xeltu, moom ci mbindam ba tey lu xóot a xóot la, ku ci bëggoon taxaw mën na caa indi yu bëree bëri, waaye moo noonu la bindee te lu am solo. Ma al qalbi bi maqulaatihi, kon xol mooy xeltu. Mu ne kon ci étape boobu nga xam ne nag jëmmi xol bi mooy xeltu, di maanaam mu jëfandikoo xelam moom doomu aadama, nee na ay muhimmaat la cay am, ay muhimmaat nga xam ne ku jëfandikoo xelam ñaare dana bëgg réaliser dara, dana bëgg def loo xam ne nit ñi duñ ko ŋàññi yi dema noonu. Kon ay muhimmaat ba boog ay projet wala dem liggéey wala ba yu mel noonu daal, maanaam rek ay muhimmaat lay doon yoo xam ne rek nekkul ne ci bakkanam rek ci la ko sukkandikoo pour bëgg koo réaliser wala ba bëgg koo jëfee, waaye ci xelam ci la sukkandikoo ak ci xalaatam. Mu ne waaye loolu nag la cay juddoo daal mooy ay wa minha takaalifu wa jamiul mashghulaat. Waaye ay takaalif nga xam ne kon li nga yëg, maanaam li la sam xel jox, boo ca yemee maanaam toujours da ngay xat, toujours yaa ngi jéem a def dara, toujours yaa ngi jéem a liggéey yi ma noonu rek daanaka. Waaye nag daanaka ca nga yem, mën naa am njëriñ nag, waaye nag maanaam daal ay takaalif lay doon rek yoo xam ne du jeex takk, du jeex mukk, du jeex mukk ci dund gi ak i ashghal, toujours rek yaa ngi ci ay mbir, bu ko defee di lijjanti ni nga xamee ne ñu bari ci àdduna bi rek ci loolu ci lañ yem, ba xëy na sax tax na, waaye nag xëy na ci lañ yem ba nga xam ne sax mën naa am buluñ ci Yàlla ak diine ak alaxira yu demee noonu. Foofu nag kon ci la troisième étape bi di ñëwee, te mooy mu ne wali insaani fi l marhalati salisati ma ruuxi bi mafhumati himmatun wa minha al amalu wa jamiu tahqiqat. Mooy nag ci troisième étape bi nag mooy ruux, nga xam ne ci lay àndee ak ruuxam, ci lay ruuxam di ñëwee, ci lay yëgee ruuxam, ci lay dundee ruuxam, ci dégg-dégg yi muy dégg ci digganteem ak ci yitteem ju kawe, maanaam ci digganteem ak Yàlla, ci tibbi ko ci diineem ak yu mel noonu. Mu ne foofu nag ci la himmaat yi di liggéeyee, yitte yu kawe yi nga xam ne rek mooy lépp loo xam ne weesu na adduna dem alaxira, wala sax mu weesu alaxira dem ci Yàlla yi kese, nga xam ne adduna daal moo jégg nga adduna, alaxira ak Yàlla moo la tax a jug, muy yitte yu kawe yi, muy himmaat yooyu. Mu ne foofu nag troisième étape bi nga xam ne ruuxam mooy dund himmaat yi ci lay dundee. Loolu la mu koy indil nag mooy al amal, mooy dëgg-dëgg jëf yu sell yi, al amal, innamal amalu binniyaati. Kon foofu dañuy delloo ci xadis boobu, innamal amalu binniyaati. Kon moo tax mu ne minha al amalu wa jamiu tahqiqaat, dëgg-dëgg jëf.
Jëf yu sell yi ak réalisation yi tax ñu naan dëgg dëgg jëf yu wér yi nga xam ne dafay tegu ci xaq ci dëgg dëgg dëgg, nee na loola moo cay soqi ko. Kon innamal a'maalu binniyaat, te yéene yi toujours dafay am relation ak ruux ak diine ak Yàlla, muy yéene nga xam ne yéene ci lépp ci la basé woo ak sellal. Mu ne kon loolu mooy troisième étape bi. Xam naa bu ko defee loolu mën nañ caa tënk, waaye noonu la ko toppee ci article boobu. Kon ci gàttal rek, moom ni la gisee doomu aadama ci nazariyatul maarifa bi, ci théorie de connaissance bi, soo ko ñëw nag ci ni mu gisee ni doomu aadama di, ndax lii dunduk personnel am la, waaye nag naka la dundaatee ci biir société bi. Maanaam loolu it trois étapes la ba tey, nga xam ne de delluwaale ci dunduk personnel gi, noonu la société bi di dundaatee ba tey, mooy alxayaat alxissiya, dunduk sensuel ba tey, mujtama bi, société bi mën naa toll foofu rek, waaye nag mën naa dem ba ci dunduk moral, nga xam ne société bi dafay ànd di dund dunduk moral, goo xam ne it mën naa yem, mën naa am ay frontières nga xam ne diine bokku ca, waaye it mën naa jàll nag ba àgg ci dunduk social goo xam ne dunduk moral la gu ànd ak dunduk diine, nga xam ne dëgg-dëgg nee na ci la saadal xaalis dëgg-dëgg di mën a amee ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ci ba tax mu sanc dëkk bi, nga xam ne dëgg-dëgg daanaka société boobu moom mooy société bi Sëriñ Tuubaa. Soo ko ñëw ci ni mu gisee évolution doomu aadama ba tey, ginnaaw toujours ci ab tukki la nekk, ci étape lay nekk, naka la ko doomu aadama dundee nag ci kaw suuf depuis bi histoire amee. Foofu it am na ci xalaatam, mu ne daa mel ne dundug ruux mu njëkk a xew, daa mel ne doomu aadama bi ñëwee dundug ruux xam Yàlla ak maam aadama xëy na, bu ko defee dundug ruux daal nee na mu njëkk am dundug ruux goo xam ne arxut dara, di dem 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 ba àgg ci dundug ci xayaat maanawiya, dundug moral goo xam ne dafay dellu ci dundug ruux googu, dem nag nee na ba àgg ci vingtième siècle nga xam ne dundug matière totale goo, dundug matière goo xam ne da jéem a tibbee ci dundug moral gi, ci yenn valeur intellectuelle yu demee noonu ci lay tibbee, ci contrat social yu demee noonu. Moom it loolu yi ku ko bëgg tënk ci wàllu théorie de connaissance bi, nazariyatul maarifa. Kon loolu moo nekkoon buntu ñaareel bi. Buntu troisième buntu bi nag nga xam ne moo la tuddee nazariyatul axlaaq, mooy éthique ci ni ko Si Muntaxa gisee. Ba tey loolu it lu ñu yaatal la lool, bind nañ ci lu yaato yaatu. Moom it daanaka dama déparé ci alqalbu aalamu min awalimillahi allati la tuxsa, mooy maqaal boobu. Soo ko ñëw ci masalan maqaalun fi salaax, li mu bind ci dëgg-dëgg salaax mooy lan, ak almujahada yooyu noonu mu formé, moo nañ jàngat, mu jox ñu benn théorie ci morale, ci éthique boo xam ne gis na ko. Bu ko defee nag, boo ñëwee ci, bu ko defee loolu it kon lu yaatu yaatu la loo xam ne duñ ci mën a ñëw, waaye nag ci gàttal rek dundug moral ci moom ni nga ko gisee mooy ci xolu doomu aadama, maanaam nekkul ne ci ni ko ñenn ñi di waxee nga xam ne aada rek mooy sos moral, wala xelum kase, la raison mooy sos moral, wala diine. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy gisee ci philosophie ak bindkat yi rek mooy sos moral, éthique dëgg-dëgg ak yeneen yeneen ñu xalaat yu ñu ci am. Waaye moom boo gisee lim bind ci yooyu yëpp da ci am ay yoon. Diine am na ci yoon, xel al aqlul baatin, loo muy tuddee al aqlul baatin am na ci yoon. Loolu buñ ci bëggoon taxaw lu yaatu yaatu lay doon. Li muy tuddee ad damir, ash shuur, mu nekk ay baat yu am solo ci wàllu liñ bind ci éthique ci ku doon gëstu ak yenn yeneen. Soo ko ñëw ci al mujahada it, naka la jihaad nafs ci xeex ak sa ñeenti noon yi, naka lay formé ba tey jikko ju rafet ba àgg ci salaax boobu, ba àgg ci maqaamaat yaqiin yi nga xam ne yooyu yëpp. Kon diine foofu it fi lay relation di ñëwee ak al axlaaq. Boo ñëwee nag ci théorie de la religion, nazariyatu diine wa tadayyun bi mu am nag, nga xam ne histoire doomu maanaam jëmmi diine sànq bi ñuy ñëwee ci ni mu gisee diine, wa diin afdalul umur wa ahda sabil min jamiiha ila al xayr wa saada al xuludiya, loolu da ko wax ci diine. Am na foo naan ad diin maa xaqa lillahi wa xaquhu maa shaa yafaal wa ayyan kaana maa faal. Kon loolu aw déggin la gi ñu am ci diine. Diine kon mooy li nga xam ne Yàllaa ko moom ci jaam bi, mooy diine. Te dëgg-dëgg li moom rek mooy lu ko neex def ak nu mu ko mën a defee. Kon loolu tawxiid la. Kon diine ci tawxiid, ci wéetal Yàlla, ci nangul ko alxaqu takwin yi bi mu am ci adduna bi yëpp, ci mbindeef yëpp, fa lay tàmbalee. Su ko ñëw na ci nangul ko alxaqu at tashrii bi nga xamee nag kon moom mu bind ñëpp, moo tër diine.
Kon moo sañ a digle, moo sañ a tere, moo sañ a wax yem leen fee, bàyyi, def leen lee, bàyyi leen lee, mooy alxaqu tashrii. Yooyu yëpp yaatal naa ci, taxaw naa ci alxaqu takwini, alxaqu tashrii. Kon ci yooyu yëpp da nga ko tibbewaatee ci écrit yooyu, ci mbind yooyu laa ko tibbewaatee ba leeral ko. Soog a ñëw nag ci ni mu diggee Yàlla mooy kan, Allah, Yàlla mooy kan. Loolu it am na ci diggante boo xam ne boo demee ci saalu tarbiya, li mu bind ci at tarbiya ci njëlbéen ga, leeral na ci kan mooy Yàlla, nga xam ne da nga ciy mën a taxaw, mën koo saraa, mën koo yaatal, mën koo lëkkaleeg li ñu bind ci tawxiid. Soog a ñëw ci évolution bi diine am, tàmbali ko ci moom Adama di wàcc ba ci yonente yi, ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ni lislaam tënkee diine yëpp, nekk xaatimul adyaan. Loolu da ci am xalaat, ndax am na ñoo xam ne ci jamono jii am lu ñuy wax at-ta'addudiyya diiniya, nga xam ne dañuy bëgg a yemale diine yëpp, yooyu am na ci xalaat. Bu ko defee soo ko ñëw nag ci diine lislaam nag, la mooy usul yi, la mooy keno yi, ci imaan ak islaam ak ihsaan, wàcc nag ci ñiy dund diine, ban façon dundiin la ñu gisal moom Sëñ Muntaxa. Foofu nag ci la importance su Sëriñ Tuubaa ñëwee, ni ñu gisalee sëriñ bi ne doy nañu sëkk ci sunu diggante suñu borom fii ci àdduna ak fii fële ci àllaaxira, ba bind ci am maqaal boppam, article boppam boo xam ne dañuy décriral kan mooy Sëriñ Tuubaa, ak beneen maqaal boo xam ne article boo xam ne dañuy décriral lan mooy yoonu murit, achaja ramzi ila maani saada al abadiya, ak ni mu relation bi mu am moom yoonu murit ak l'islam ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ak kenn yoonu murit yi nga xam ne ñoom la ci Sëriñ Tuubaa àndaloon, ñoom ñëpp mu tuddal ñu ko, Sëriñ Mbàkke Buso, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fati ak ñeneen ak ñeneen. Bu ko defee yooyu yëpp kon day dugg ci théorie de connaissance, ci théorie de la religion bi ñu mën a génne ci ay mbindam. Kon yaakaar naa rek moom du jeex, waaye mën nañ ko tënk foofu, di jégaluwaat bu baax lu ci leerul rek kon ci man la, waaye bu fekkee xabaabal nañu, ñu ngi koy jégalu bu baax. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, daa mel ni waxtaan wi am na solo lool. Solo si nag yaakaar naa kenn ku ne rek yaa koy jàppal sa bopp. Fa tabarakallah, sëñ bi mu ngi wax ne xëy na jombut xaaba, waaye xaabaabalut sax, ndax une heure de temps yi mu waroon a waxtaan, yaakaar naa bi mu joxe micro bi benn minute a ci tege. Kon benn minute bi mu joxe kàddu gi rek, yaakaar naa moo tegu. Kon yaakaar naa daa yem ci waxtu wi net, muy une heure de temps yi nga xam ne moom la ma sëñ bi waxoon ne moom la war a doxal. Te daa mel ni lim ñu ci jox bari na lool. Wàllum xalaat nag moo demee noonu ak wàllum philosophie. Saa boo ko déggloo rek day mel ni da ngay doog a dégg lu bees, ndax li mu doon exposé nii yaakaar naa soutenir na ko, te daanaka soutenance moom bu ñu koy wax rek daanaka genre exposition la. Def na ko fële ca Maroc, yaakaar naa ñu ngi doon wan photo bi léegi. Naka noonu tamit fii ci daaray Sëñ Tuubaa ju màgg ji, muy complexe bi wala am ñu koy wax université bi, gaaral na ko fi. Ana kii bi, téere bi, gaaral na ko fi. Foofu tamit da ngay gis ne amoon na solo lool. Waaye bii tamit man fi mu ne maa ngi doon teewlu waxtaan wi sax, waaye dama ne lii bu ma ñibbee faaw ma dégluwaat ko. Te daa mel ni gaaral na ko ay yoon yoo xam ne bàyyi naa ko xel, waaye bii fi mu ne bu ma ñibbee dinaa ko dégluwaat. Loolu laay dénkaat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu, mooy ku ci dem boo mënee jëlaat vidéo bi nga teewluwaat ko, yaakaar naa di nga ci jëlee xam-xam bu bari. Li may kiyee nag comme conclusion wala comme wàllum taaliq ci li mu doon wax ci tëj rek, mooy loo xam ne seetlu woon nañ ko ci sëñ bu mag bi, te moom mi mu génn ci école am, moom Cheikh Mahamadou Mountakha, muy moom melul ni philosophie yu njëkk ya, mooy ñëw di bind rek wala nga tëdd di xalaat di bind wala di wax. Waaye fi mu ne lii mu wax lépp daf koo jëmal, da koo dund ci boppam, yare ci, jëmmal ko ci univers bi. Fi mu ne lu nit déggadi déggadi di nga dégg jëf jum jëf ci luy defar nit, lu nit gisati gisati di nga gis ay jëf yu mu jëmmal. Doy na ci rek complexe bu mag bi. Waaw, loolu boo waxee connaissance muy maarifa, boo nee ab complexe wala université yóbbaale lépp maarifa nga fa.
Boo nee tadayun muy diine, lu mel ni tey jii jumaa ji nga xam ne fi mu ne mu ngi ko song pour yeesalaat ci lu bari, loolu moo jëmmal diine. Waaw, boo nee insaan tamit moom boo xoolee jëmmam rek, maanaam li ñuy wax al insaanul kaamil, nit ku mat, nit koo xam ne li suñ borom bëggoon ci moom lépp a ngi ci moom, li nit ñi bëgg ci moom tamit. Am na fu mu ko waxee sax ci biir mbind yi, mu ne nit bu defaroo day dem ba yegg foo xam ne maanaam niti kese yi ak nit ñi nga xam ne dara la ñu ñëpp rek dañuy am li ñu bëgg ci moom, maanaam dañ koy bëgg. Waaw, même buñ bokkut ak yow jëmuwaay tamit dañ lay bëgg. Sëñ Muntaxa fi mu ne àdduna bi koo ne nang lii la def, lii la def, lii la def, mooy kii, faw nga bëgg ko. Waaw, ak loo mën di gëm ak foo mën di jëm. Kon li ñu doon wax ci sëñ bi rek, xalaatkat yu njëkk yi dañ daan xalaat li ñuy wax almadinatul fadila, maam nit ni mu war a defaroo ba fi mu nekk mën a am jàmm, mën a am bonheur. Li ñuy wax utopie, ñu doon ci bind di xalaat borom xam borom xalaatkat yu njëkkee ca grec ba ci ñooñ lislaam ñi. Waaye damay faral di wax ne sëñ bi fi mu leen rawee mooy moom bi muy bind Matlabul Fawzayni muy almadinatul fadila ci moom daa ñëw sañ ci dëkk bi mu ko war a jëmmale ba noppi doog a tàmbali di bind. Waaw, wéy nag ba tey ji moo ci lañ nekk nii, mooy lii ba tey, loolu moo juraat lii ñu nekk, lii ñu doon gaaral. Waaw, kon sëñ Abdou Hakim ñu xam ne fa tabarakallah ab soññee la ci ñun jàngkat yi, du ma ne yéen jàngkat yi, waaye ñun jàngkat yi, ndax ñun ñëpp ñu ngi jàng ba léegi. Ndax xëy na temps bi moo xat ba niñ ko waroon a xamlee dëgg sax xamlee wuñ ko noonu, waaye bokk na ci li ñu mën a soññoo ci moom mooy mboolem jaaruwaay yi mu jaar ci wàllum njàng, ca daara ja ba ca université ba, lépp rek ci kanam la daan nekk. Du caagin nag daa day xëccoo ci kanam, waaye ak njàmbaaram ak yitteem moo koy yóbbu ca kanam. Loolu tamit élève bu ne war na koo yóbbaloo ci yéen ñi nga xam ne teew ngeen ci waxtaan bi. Waaw, naka noonu tamit lim bind macha allah bari na, lii rek ci la bokk ci loo xam ne xalaati sëñ Muntaxa yi mu doon wax ak i mbindam jógut a jóg rek def jéem a théoriser école de pensée bi, waaye da koo dajale ba def li ñuy wax tahqiq, def ci liggéey bu xam-xam bu ama am solo. Daaw ci màggal gi lañ ko doon génne, moo nekk nii. Mu am solo lool, mooy mbind yi sëñ Muntaxa bind. Naka noonu ginnaaw gi nag ci la ñëwaat def lii liggéey bii mu def, nga xam ne lii booy xool mu ngi toll ci 391 pages, ba li nga xam ne mooy doctorat bi mu ngi toll ci 700 pages yu tegal. Kon loolu ab liggéey la, te ba mu ko gaar, bu doon da koo gaaral Sénégal, ñu ne dañoo ràcc jëmale suñ kanam, wala ñu ne suñ bopp la ñu defe, waaye ca naar ya Maroc foofu nga xam ne ay nit yi xam-xam lañu, ay nit yi diine lañu, am nañu civilisation, am nañu pensée, foofa la dem gaaral ko. Bi mu ko gaaralee, maanaam dayoo ba gën a mag ci li ñuy wax mention moom la fa am, muy très honorable. Waaw, te lim doon jàngat dafa danger, maanaam bunt bu danger la duggoon, nga xam ne daanaka rek muxaamara la, maanaam da ngay jàll wala nga kii. Waaye fa tabaaraka la, loolu nag murit yëpp la ko defal, Sénégalais yëpp la ko defal. Moo tax na ko ñëpp ñaanal Yàlla yokk aw fanam, waaye wéral ay cëram, gën a yokk barkeem, ba fa tabaarakallaahu li ñu amoon yaakaar ci moom lépp mu mën koo matale. Barke borom Tuuba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf Serigne Saliou Jonn ci modération bu am solo boobu.
Xam naa wàllum kii programme bi, dañu wax ne suba 14 fan wala sëñ kii sëñ Ousseynou dafa maa joxoon programme bi ngir ñu kii ko 14 fan yi ci koor gi, muy suba incha allah. Li ñuy wax, yaakaar naa Genève ngeen koy wax yéen dongo yi kii yi, musaabaqa thaqaafiya, nga xam ne ñaari tour dana am wala ñaari groupe. Groupe bu njëkk bi waa école Soxna Maymunatu Mbàkke forage ak markazu Daarul Alimul Xabir bu Isbu Tarqiya ñoo ciy njëkk a daje. Ñaareelu ñiy dajewaat mooy markazu Xaadimul Rasul Ndaam, muy Al Azhar bële ca Ndaam, ak Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Guy Mbind, ñoom ñooy daje ci ñaareelu daje bi. Bu dee ñaareelu groupe bi nag, ñi ci njëkk a daje mooy Mahadu Durus al Islamiya. Waaw, yaakaar naa mooy école Mahadu Durus al Islamiya, école Tokor ba. Waaw, ak Mahadu Tawfiq al Hadi, Tawfiqul Hadi bi Touba Sexew ga. Waa Touba Sexew ga mooy Mahadu Tawfiqul Hadi, Ñoom ñoo ciy njëkk a daje ci deuxième groupe bi. Ñi nga xam ne nag ñoo ca toppaat mooy Muassasatul Afiya al Islamiya, école boobu, ak waa Kanzul Muhtadin. Ñoom ñooy tëj suba. Kon ñeenti kii yooyu moo ci am, ñeenti daje yooyu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, jërëjëf Serigne Saliou Dione ci modération bu am solo boobu, di la sant bu baax a baax, di profité rek di sant bu baax a baax sëñ Abdoul Hakim ci présentation de thèse bi mu ñu indiloon, te mu nekkoon la présentation de thèse, la vision civilisationnelle de Cheikh Ahmadou Mountakha dans la construction de l'être humain. Mu indi ci lu am solo. Kon comme ni ko sëñ Saliou waxee rek, ku bëgg a teeluwaat waxtaan wi, mu nekk waxtaan am solo, mën ngaa delluwaat ci fi nga ko doon waxtaane, muy Daaray Kamil TV wala ci réseaux sociaux yi, nga mën koo teeluwaat, ndax waxtaan wu am solo la. Di sant bu baax sëñ Abdou Hakim ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii, te sëñ Bassirou Diatara jiite ko. Comme niñ ko waxale woon, waxe woon rek ci pour njëkkanteeg waxtu julli wi, mu mel ni école bi ñu ko dara jaar, mu nekk GESMAF, groupe scolaire sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, te directeur bu nekk nii ci kaw ngeen war ko jox kàddu, mu nekk Cheikh Ibrahima Dieng. Xam naa dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee ñu wóyal des ci programme bi. Kon sëñ Ibrahima, bisimilah.
Audu billahi min asheytaan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, xaatimi nabiyina wa imaami almuttaqina wa shuhadaai wa saalihin. Ñoo ngi nuyu ñëpp, waaye nag dañuy njëkke ci kilifa gi nga xam ne mooy yilif murid yëpp ak fu murid mën a nekk ci kaw suuf, muy Muhammadul Muntaqa, sa waajuru tedd bi. Danga koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak wërsëg gu yaatu lool, ndax li mu naal dafa bari te rëy, te naalale ko kenn ku dul borom Tuubaa. Buñ ci jógee, ñu nuyu dongom bu mag bi nga xam ne mooy sëñ Amdi Xadi Faal. Moom it ñu ñaanal ko yéene yi mu yéenee liggéeyal sëriñ Muntaqa, sunu borom dimbali ko ba mu àggale ko. Dellu di siyaare sëriñ Cheikh Bint Fall mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ma tudde école bii, nga xam ne moom laa àndaloon ba lu ma ci dégg dégg ko ci, te lépp di xéewal. Kon ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, ndax doona wax ne faatul buyuuta min abwaabiha, kër boo ciy dugg da ngay jaar ci bunt ba. Te ñun fas yéene wunoo génn kër sëñ Bamba gii, te kër sëñ Bamba gii Cheikh Mouhamadul Muntaqa nekk ci bunt ba. Moo waral ñu njëkke ko, te ñaan Yàlla li nu koy ñaanal lépp, dongo di ko xëy di ñaanal, sunu borom nangu ko. Bu nu jógee foofu nag, ñu siyaare bu baax a baax sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne bibliothèque bi mooy responsable bi. Waaw, daare kaamil gii nga xam ne moo ko jiite ak liggéey bi ñu fiy def yépp. Comité scientifique bi nga xam ne ñooy tëral programme yi ci biir liggéey bi, ñooñu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ñaanal Yàlla sunu boroom ubbi seenum xel, te li nu bëgg da nga ci jullit ñi, bëgg ko ci murid yi, bëgg ko ci képp kuy doomu aadama muy xam ak ràññee, sunu borom dimbali leen ci ba programme yu ngeen tëral rek, loolu doon njariñ la. Du nu mën a jàll nag te nuyuwunu tey siyaare ci fànn yu bari monsieur le conférencier ki nga xam ne tey jii moo nu indiloon waxtaan wu rëy wii mu nu indil, nga xam ne ku bëgg a defaru boo ko dégloo mën ngaa defaru bu soobee Yàlla, ku bëgg a defare tamit noon yi. Kon liggéey bi sell na Mbàkke, sa waajur wu tedd yi bëgg na ci yow. Waaw, ndax dafay thèse de doctorat boo xam ne il faut que ngeen xam li nekk ci biir, mooy lu doy waar la, parce que synthétiser benn pensée lu yéeme la. Mën ngaa bind rek ci pensée doom, waaye nag ñëw mel na luy sos lu bees. Waaw, pensée Sëriñ Muntaxa mooy lii, loolu nga nu indi Mbàkke. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu yokk xam-xam bi, yokk wér bi, yokk barke bi. Waaw, monsieur le modérateur, tabarkalla, bi nga ubbee yow tamit dañ lay nuyu te di la siyaare, ndaxte xamal nga nu kii nga xam ne mooy conférencier bi fan la jaar.
Touba gii ak foo mën a dem ak lu mu rëy rëy rëy, lu université rëy rëy rëy, base bi ngay jëlee fii dalay dimbale. Bari na borom xam-xam yoo xam ne fii dañu jànge, doog fii jóge nag dem ban demee da nga mam bokk ñoo ñooña dara, dañ leen di yëkkati dóor fi suuf. Kon njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax a baax. Jërëjëf Mbàkke, le modérateur wax nañu sa jaar-jaar ba nga demee ba nga xam ne yaa ngi war a defit soutenance bi, ñëwoo fii rek ñu xuumtoo ko, da ngaa dellu ba ca naar ya def ko, ñu jox la nag dégg nga maam plus que honorable. Kon jërëjëf ci leeral bi. Bi mu paree xaw ngaa résumé tuuti dégg nga li mu doon wax lépp. Kon monsieur le modérateur, et ñoo ngi lay sant bu baax a baax. École bii ma àndal nag tey jii muy GESMAF, groupe scolaire Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, école la boo xam ne maa ngi ko créé ci kattanu sunu borom ci 2018 2019, ñu autorisé ko ci 2020, 2021 ñu codifié ko, nga xam ne examen bu muy def ci turu boppam lay dem defe ji ko, kenn du ko boot muy defi examen. Ñu dugal loolu nag, li tax ma di ko wax, dama bëgg seenu ñaan tàbbi ci. Ñu dugal ci biir nag ren jii li ñuy wax reconnaissance, nga xam ne soo ko amee nag li nga bëgg a def dëgg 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 ak ni nga bëgg a jàppalee élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, danga ko man. Wax bi ma ko wax nag mooy dama bëgg ngeen ñaan Yàlla loolu sotteeg jàmm. Na ma ko ñëpp ñaanal, sëñ bi ñama ñëpp ñaanal loolu, reconnaissance bi Yàlla na ci jot ren jii, Yàlla na ko ñëpp ñaan. Jërë ngeen jëf. École bi nag sama sëriñ laa ko tuddee, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, nga xam ne moom laa àndaloon ba diggu ceex ak ceex. Man sax doo xam ne dama man ab donga laa rek, waaye boole na maa koy donga daal, waaye xam naa ne moonu boole gàddu rek. Waaye li nu bëgg ci élèves yii teew, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, école bi ñu ngi ci 600 et quelques élèves ren jii. Bi ñu njëkkee bokk ci di concours départemental, at mu njëkk ba troisième la ñu jël, te booba amagoonu fi sax 4 at. At ma ca dege ñoo jël premier ci 160 et quelques écoles. Am na école bu mag boo xam ne da nga am centre la même, bu nu fa ba nu fa demee, ki nga xam ne moo jël premier ci centre bi, ci école bii la jógee. Kon école d'excellence la ñu yor. Danoo wax ne toute chose qui mérite d'être fait mérite d'être bien fait. Lépp loo xam ne dees ko war a def ba ñépp ne nan ko def, na muxtaare baa nga ba ko. Loolu lii dañu maam Cheikh Rafal jàngal. Li nga xam ne mooy sunu devise it mooy: dès que l'inconnu passe au connu, l'état mental s'améliore. Lépp loo xam ne réere nga ko mbir, am nëxandoom nga ca, waaye boo demee ba nag danga maam dañ ca kumpa, boo ko xamee boo ko xamul yokk nga. Kon faaw ñuy jàng guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Jàngalekat yi sax da nga bis bu nu bàyyee jàngale daal di commencer rës. Kon nañuy jàng fu ñu toll. Celui qui cesse d'apprendre, ay jàngkat rekk fi ne. Waaw, waaye nag yow it xam nga mënoo toog ci jotaay boo xam ne nag ay jàngkat nekku fa. Sëñ bi nag, sëñ bi jàngkat la, macha Allah. Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla nga dem ba da nga taxaw fi loo xam ne sëñ Tuubaa sa maam ji dana bëgg na ci sax ba noppi, waaye nag dana ci gën a bëgg. Waaw, école bi nag ni ma ko waxee, am nanu lu war a mat, am nanu primaire, am nanu préscolaire, am nanu tamit moyen ak secondaire. Yooyu yëpp it c'est autorisé, autorisé nañu ko. 100 % bi nga xam ne moom la ñu amoon ci entrée en sixième bi daaw wala daaw jéeg, waa inspection de noo bindal dégg nga maam félicitation, te dara war na ko loolu 100 % bi ngeen am. Élèves yi ngeen présenté ñëpp jàll nañu. Wax naa leen ne leen nag lépp loo xam ne xam-xam la ak fu mu mën a nekk, su ma Yàlla dimbalee buñ ko waree jëli danañ ko jëli indil leen ko. Waaye nag jikko moom wuti wuñ ko fenn fudul ci sëñ Bamba ak Cheikh Rafal.
Ndaxte so bëgg nañ ko, sonn nañ ci. Man fi ñu toll, man mi moom école bi, léeg-léeg danaan ma yow sa modèle nga bëgg a dugalaat da nga am ci école bi. Li ko waral mooy man France ba ma fa nekkee di jàng sax dañ naan xanaa kii étudiant arabe la. Damay sol sama xaftaan, yore sama kurus, yore sama Jaalibatul Maraqib, di dugg ci jàkk yi ki génn. Te ba ma fa amee 2 ans, bi ma amee baccalauréat fii ci Blaise Diagne, laa dem Europe am fa dëgg diplôme d'études universitaires générales, teg ca benn année am licence option commerce international, teg ca beneen année am maîtrise administration économique et sociale, mention très bien. Baye Fall bi dong moo ko fa am keroog. Léegi nag waajur wi def ma daan wax na ma jàng jàng bu mu gàtt na kawe rek. Ci la ñu dem Dauphine. Dauphine nag tey jii bu fekkante ne lépp luy finance, luy marketing, luy économie ca France, danga naan xanaa mooy Kaaba ga boo demoon Makka. Pour nga dugg fa jàng da ngay def concours. Ma def concours bi, ñu ne ma léegi mën ngaa dugg si ñëw jàng si fi 4 at, 9 weer. Da nga bind 10 mémoire yoo xam ne da nga koy gëstu ji. Tubaab yi lépp loo bëgg a xam ci Sénégal gii, boo demee ci tubaab yi ci seen bibliothèque yi lépp nga fa, lu ci nekk da nga maam def nañ ko étude teg ko, jarul ngay ñëw Sénégal naan dama ko fi xoole si. Foofee diplôme d'études supérieures spécialisées laa fa am, muy DESS. Waaye mosuma ci liggéeyal ku dul sëñ Bamba ak Cheikh Rafal. Mosuma monnaie sama benn diplôme ak ku mën a doon pour ma ciy am salaire. Li may dunde dama ko daan créer sama bopp, parce que la gestion des entreprises dans les pays en voie de développement mooy diplôme d'études supérieures spécialisées boobu yi. Kon école bii ma ubbi day dugg ci cadre boobu. Moo tax da nga am gérer ko yomb ma lool. Ci kattanu Yàlla sunu borom, Yàlla na nu gën a yomb. Kon xale yi dama bëgg ñu doon ay jullit xàqan, doon ay murit piir, murit xàqan, ndomb ak tànk gu xam-xam di joxe, ñu mën a waaxu tàllal seen loxo ne indi leen teg fii. Président de la République, gouverneur, préfet, procureur, yooyu yëpp sëñ Muntaxa soxla na ko te mëntu ko, mënu koo ñàkk. Te ñooñu ñëpp buñ koy wut dañuy ñëw ne groupe ci tànkam, nii ma def nii ci boru sëñ bi, sëñ bi ñaanal leen ñu am ko. Bu leen sëñ bi joxee di nga maam benn ndigal, te sëñ bi kat du leen wax lenn lu dul yittey dongo yi. Ñu naan ko sëñ bi waa dégg nañ ko de, waa sëñ bi ñoo ngi ci de. Déedéet, man bëgguma loolu, damaa bëgg ñii occupé poste yooyu yi, ku ci sëriñ bi woo nga ñëw ne groupe ci tànkam, bu la joxee ndigal nga dem def ko léegi, indi ko léegi. Lii moo tax dana war a jàng. Il faut que ñu jàng. Président de la République boo xam ne dégg nga maam day doon taalibe Sëriñ Muntaka, loolu moo war a am fii fi Touba. Procureur bu mën a doon, lépp loo xam ne rek xam-xam a koy joxe. Loolu yi laa leen wax ne damaa bëgg xale yii mën a ñëw taxaw aku fit ne jox leen ma, buñ leen joxee ñu mën koo doxal. École bi nag loolu dafa bokk ci lii tax mu mën a ne nga am jàngalekat yoo xam ne yu mucc ayib la ñuy doon. Ñoom ñii ma àndal am nañu enseignant yoo xam ne kenn ku ma ci jël ku manti doon da nga ma indil sa CV, mooy sa curriculum vitae, la nga wax ne mooy sa jaarukaay ak diplôme ya nga am, da nga ko photocopier dugal ci biir. Da nga ma bindal ci sa loxo, ma xam sa mbindum loxo, nga bindal ma une lettre manuscrite, ma xam ne lii yaa ko bind. Ku bind feeñ, ku wax feeñ. Boo noppee nga ñëw nag toog sama bureau, ma toog ak yow sëñ bi, dama lay dénk ay gone yoo xam ne seeni waajur ay murit lanu, ñoom ñii ay murit lanu, bëgguma ko yàq seen pas-pas. Duma leen jox koo xam ne dañuy tëjoog ñoom ci néeg yi di yàq seen pas-pas yi. Réew mi di nga fi gis koo xam ne sikkim bu baax lay yore, sol mbubb yoru kurus te waxul dara ci sëñ bi. Nga gis fi koo xam ne français dong la jàng te so sañoon da nga koy jur. Sëñ Muntaxa dégg nga maam am na fi Hizbut Tarqiyyah yaa ngi nii. Kon yëf yi la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ne làkk wu yóbbu nit sawara xawma ko, jëf ju yóbbu nit sawara laa xam.
Kon faaw ñu jàng, te jàng nag danoo xam ne xaw ma bokku ca, da ngaa war a jàng ci fulla ak faida. Kon mën na maa bañ a guddal ndax sëñ bi guddalul, te li fi ñu toll li muy doon tuut tànk lépp mooy sunu kilifa ci jotaay bii. Ku la gën a jotaay bu mor bu manti doon ka la fa gën a jege sëñ Bàmbaay kilifa ga. Toogandoo bi sax Mbàkke donc nu koy luggal nag ba mu nooy ñëpp rek, waaw, nga xam ne dara du ci. Waaw. Kon nag xam-xam, na ngeen xam ne lépp loo xam ne xeetu xam-xam la war ngeen ko. Dama faa ubbi benn classe boo xam ne classe informatique la. Ma dem, dégg nga maam, fu mel ne Italie, génn fa, dégg nga am ak ñu jox ma fa addee yoo xam ne tabarkalla. Bi ma ko indee dama ko dugal ci école bi, xam ne informatique mënta ñàkk, ci jumtukaay yi la bokk. Danoo wax ne l'analphabète n'est plus celui qui ne sait pas lire ni écrire, mais celui qui ne sait pas manier l'informatique. Ki nga xam ne xamul dara, am naxa nduum la, dootu ki mënta lire wala ki mënta bind, mooy ki mënta utiliser informatique. Dafa bokk ci suñuy jumtukaay. Ma dugalal leen ko fa, bëgg leen koo ñamal nag ren. Daanaka laajuma leen ci dara, ndaxte da nga leen koy wax ñuy def nii ke ma ne leen ku bëgg inscrire daal benn 5000 rek ngay joxe, at mi yëpp nag doo fay dara, ndegam yaa ngi ci école bi. Noonu sax kat sëñ bi laa ca dugale tamit daaray alxuraan yoo xam ne bu nu wàccee 2 heures, bu ngoonee école ba dafa am classe boo xam ne alxuraan kese la. Ñi nga xam ne bëgguñu woon école bi raw leen ba ñu dagg alxuraan ja, soo ñëwee ñu mottali la isib yi la tee wàcc. Ku ferul ijji dégg xam nga kon kooku doo yàqal kenn lenn. Ku ndegam yaa ngi ci école bi nag doo inscrire ci alxuraan ji, doo fay ci alxuraan ji, sëriñu alxuraan bi maa koy fay ci kàttanu Yàlla sunu boroom. Kon lii mooy li nga xam ne mooy GESMAF. GESMAF groupe la boo xam ne xam-xam dong mooy li ko ñor. Am naa doom yoo xam ne sëñ bi 70 000 dañuy fay ca Ndakaaru, ñii 7000 francs laa leen di fay juróom-ñaar. Te kat léeg-léegi sax ndeysaan am ci yoo xam ne da ngay bàyyi noonu rek, ndax tabarkalla àddina bi moo mel noonu. Yàlla na leen Yàlla da nga maam dimbali ba wayjur yi leen di fayal li nu yaakaar ci yéen ñu gis ko ci yéen. Wayjur yi leen di fayal di fay inscription, yéen a ngi dégg de, di jënd fourniture, léegi-léegi ñu fay transport, di fay weer wu dee. Yàlla na leen Yàlla yombalal leen koy defee. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Kon sëñ bi moom dafa yore micro bi, wax dëgg Yàlla, te man bu ma sañoon dégg nga maam léegi-léegi clip yi may def sax moom laay jox, dégg nga mu wax ko, ndax ni mu koy wax dafa neex lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, jërëjëf, Yàlla na def Yàlla defal dégg nga maam jàmm. Waaw, am na loo xam ne nag dafa bokkoon ci lin ma ñaanoon muy ay doléance. Waaw, sëñ Mountakha bi may ubbi fii école bi ma koy ubbi, ñëw ci moom di wax ak moom ak ni ma ko defee ba agsi ci bunt bu fa nekk ak palanteer bu fa nekk, tudd naa ko mag mu àndoon ak sëñ Bamba ak Cheikh Rafal. Benn kaye boo xam ne mbër lañ ci bind wala benn kaye boo xam ne musicien lañ ci dessiné du dugg ci école bi. Magum magi sëñ Bamba ak Cheikh Rafal yi rek, buntu sëñ Fallulu Mbakke, buntu sëñ Abdoulaye Mbakke, buntu sëñ Basiiru Mbakke, porte sëñ Basiiru Mbakke, porte sëñ Moussa Ñang Koll, porte maam Cheikh Ibra Fall, porte Soxna Jaara Buso, porte ah waa jële. Lii ñun lii mooy sunu alal, lii la ñu am. Te li tax ma def ko.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw sëñ bi.
Waa kay.
Li tax ma def ko laa leen di wax. Xale day fan, tey fan waate. Xale day fan waate. Te soo ko ne kii mooy sëñ Fallou Mbàkke, moo bind téere sàngam, bind na nangami kaamil, moo daan wax wax jii, dëkk bii moo ko sanc. Bu ko defee kooku day daal di bëgg sëñ Fallou Mbàkke. Bu fekkente ne nee nga ko sëñ Abdou Lahat noonu sëñ Basiiru, loolu laa jublu ci xale yii, ndax loolu mooy sunu alalu àddina, mooy sunu alalu àllaaxira. Loolu moo waral bunt bu fa nekk rek ba pare ma fab nataalum nag jëmm ji ma tudd ñu taf ko fa, def ko sur comme ni ñu koy defee nii ci tableau en toile yi, defar ko ba mu moxtaare ñu taf ko fa. Kon Barab la boo xam ne ku fa dugg da nga xam ne fii ay murit fi ne. Sëñ Muntaxa daf may déglu bu mu jàgg, mu ne ma sa Pastef bi àgg na lépp. Keroog laa xam ne kon xanaa man am naa Pastef. Wallaahi azim, loolu la ma wax.
Waa kay, jërëjëf sa jërëjëf. Kàddu yi am na solo lool.
Waaw, kon nag ñu jeexale li nga xam ne ndeysaan seen yéene rëy rek. Ñu ne ma bul bàyyi mukk te du ñàkk loo bëgg ci école ba, te mbir mi dañ koy tasaare. Bu ko defee ay bonne volonté du ci ñàkk ñoo xam ne danañu nemmiku école bi. École baa ngi fii ci Janatul Mawa Ndar Faal. Waaw, soxla nañu ay table banc. Waaw, bu nu mënee amit yi may amal sama bopp, nga xam ne damaa dem ba France gis lycée boo xam ne dongay nasaraan yaa ca toog, ma ne table yii ak chaise yii ci dongay sëñ Bàmba yi la gën a jekk. Daal di fa lépp dugal ci conteneur indi. Collège bépp ci yooyu la ñuy toog, ak lenn sax da nga am ci primaire bi. Kon nag sunu amee bonne volonté yoo xam ne mën na noo jàppale ci table ak chaise yoo xam ne kenn ku nekk c'est individuel, kenn ku nekk da ngay toog sa chaise bopp, teg sa table bopp. Jox nañ leen sax léegi yi ma mujj indi mu jóge Italie, chaise la yoo xam ne da ngay wëlbati taabal ji mu ne nii, nga bind li nga bëgg a bind, soo noppee yëkkati def nii, daal di jóg dem. Dongay sëñ Tuubaa yii waruñu leen a jox ci banc yu ñuy daaj ak daajaat, waruñoo teg da nga am ay briques, teg ci ay planches ñu cay toog. Danoo war a toog ci da nga am ñëppi toog.
Waa kay, jërëjëf.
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 Kon nag jërë ngeen jëf. Maa ngi bëgg a xaabaabal, ma bañ a wax li sëñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di jégalu bu baax rek, ndax xam naa waxtu julli moo jot rek, waaye xam naa li nga bëggoon a indi sax indiwoo ko. Di sant bu baax a baax ci kàddu école bi nga xam ne ñoo leen dara jàll bés bi. Xam naa dañuy taxawlu foofu rek, bu ko defee jox sëñ Abdou Hakim, bu ko defee mu def ñaan ñu yëkkat jotaay bi. Kon sëñ Abdou, bisimilah.
وكفنا جميع ما يضرنا.
خباب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين.